Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa anzirara xalqa war razaya wa jinna wa seytaane wal balaaya maha balaayi wa maha amradi wa abdi daatan xaaduli anradi. Asalaamualeykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi baaxoo di ñu topp saa su ne ci seen télévision Lamp Fall. Ñu ngi leen di nuyu baax te di leen ziare, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi sunu yaakaar Cheikh Sidil Muxtaar, di ñaan sunu borom dolli ko fa yàggal bu baax a baax. Di ñaanal baax Serigne Cheikh Fall jëmb, di ñaan sunu borom dolli ko fa yàggal bu baax a baax, waaye di ziar baax ak ñaanal mboolem sëti Serigne Touba yëpp, waaye di ziar baax ak ñaanal mboolem seexi Serigne Touba yëpp, di ziar taalibe yëpp, di ñaan ci barki Serigne Touba li ñuy topp ci jotaay bi yal nañ ci daje ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall. Mbokk yi, di leen jaajëfal bu baax a baax itam ci xam ngeen ne xew-xew yi ñu génn, muy bis yu tedd yu màgg yi nga xamante ne bii ci lañ bàyyi ko. Waaye mën nañ ci tudd rek lu ci mel ne bisub Cheikh Abdou Lahad Mbacké moom Cheikhul Khadim, nga xam ne alxames bi rek weesu ñu doon ko def ca Touba, di ñaan ci barke Sëñ Touba Cheikh Ibrahima lépp luñ ci màgg rek suñu borom nangul na ko. Te ziar bu baax ak a ñaan la Serigne Sidi moom Cheikh Abdou Lahad ak mboolem njaboot gi yëpp. Xam ngeen ne seen groupe Lamp Fall teewale leen fa ak mboolem équipe bi yëpp tamit di ci doon muy wàccaay yu am solo foofu ci Touba. Di jaajëfal bu baax a baax itam mboolem daayira sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yi, di ci jiital sax daayira Jazbul Murid, Serigne Modou Fall moom sëñ di Yaasin di njiit li. Tey xam ngeen ne ñu fas yéene waxtaane daaray maam Cheikh Ibrahima Fall ji nga xam ne saa su ne ñu toog fii di leen fàttali liggéey boobu ci Touba, ci Janatu Mawa, ci Baye Fall ga, muy pàkk yi nga xam ne njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ñoo ko dëkke, ñu sët yi nag taxawu fa daara ju am solo di ko taxawul. Xam naa ci kanam tuuti incha allahu dinañ ci gën a yaatal, waaye tey nag ñu invité, ñu dalal nag kenn ci sunu kilifa yi, muy sëñ maam Cheikh Fall moom Baye Ndam Fall moom Serigne Mortala Fall. Serigne maam Cheikh moom lañ dalal tey ngir ñu fas yéene waxtaane daara ji. Sëñ maam Cheikh mi nag doomi sëñ Baye Ndam la, sëñ Ndam Fall moom Serigne Mortala. Sëñ Mortala di ñaareelu xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina. Waaye xam ngeen ne Baye Ndam moom itam soxna Mbenn moom Serigne Fallou Mbacké mooy waajuram wu jigéen. Tey nag kon sëñ maam Cheikh lañ dalal tey ngir ñu fas yéene waxtaane daara ji. Sëñ Aline Badara, dañ lay jox kàddu gi nga nuyoo ak mbokk yi jàkkaarloo ak noonu, ñu jox sëriñ bi mu nuyoo, ñu door a nag tàbbi ci biir jotaay. Bisimilah.
Jërëjëf sëriñ Mamour. Aoudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani nawir janaani safi amaani wazid barai. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki téléspectateurs yi, mbokki baaxoo teewlu seen rajo télévision Lamp Fall, rawatina seen émission bi ñu jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall. Xam ngeen ni kon talaata bu jot ñu koy indiwaat ajjuma yi, demaan mbégte teewaat fii Serigne Mamour Ndaw di la ziar bu baax a baax sunu jëwrin, waaye di ziar bu baax a baax nag kon Serigne maam Cheikh Fall ni nga ko waxee, moom sëñ Mbaye Ndam Fall, moom Serigne moom Moxtaala Fall, moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ñaan sunu borom defal ko tawfeex ba lii nga xëy moom la ñu fas yéene sumb rek mu def si lu kawe njoxtoom te ñu ànd ko ak moom, barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ziar bu baax a baax nag Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké mi toog jotaay Cheikhul Khadim, sunu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Di ziar bu baax a baax Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalif général des Baye Fall, mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Waaye di ziar bu baax a baax ak ñaanal Serigne Cheikh Ngounda Fall mi sunu yaakaar àdduna ak àllaaxira, mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Di ziar mboolem mbokki jullit ak mbokki taalibe. Sëñ Mamour, ni nga ko waxee kon daaray Jazbul Murid wala daaray maam Cheikh Ibrahima Fall bi waa daayira Jazbul Murid bi dajale njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall yi sët yi kon di taxawal si ndigalu Serigne Cheikh Jëmb. Kon mu doon benn si ndigal yi nga xamante ni jógee ni si sëriñ bi ngir ñu taxawu barabu alquranul karim boobee nga xëy ne ñu ngi koy defee ca Touba Jannatul Mahwa wala Umul Qura, ca en tout cas ca Baye Fall ga Daaru Tanzil rek. Di ñaan sunu borom nag ta kattanal ñu ba mu àgg si jàmm rek niñ ko bëggee, barki maam Cheikh Ibrahima Fall.
Jërëjëf sëñ Aline Badara, tubarkalla ci nuyoo bu am solo boobu. Sëriñ bi, ñu jox la kàddu gi nga nuyoo ak mbokk yi jàkkaarloo ak noonu. Xam naa tamit man ñu waxaale kan mooy sëñ maam Cheikh tey, bu ñu bëggoon mbokki taalib yi jàkkaarloo ak noonu xam ki ñu dalal mooy kan. Mu mel ne ku jàmbar dëgg la, di ku jaar ci ay bërëb, du ñàkk sax ci biir nuyoo bi dana ci yaatal incha allah.
Aouzu billahi samil alim min asheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wahdahu wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sayidina mawlana Muhammad amin Wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi Ahmadu Bamba salim tasliman. Ñi ngeen tàmbalee nuyoo bi rek, ñuy jiital ci nuyoo bi Sëriñ Sidi Maxtaar, xalif général di murid, di ñaan sunu borom may ko kattan ak wér ba li mu yéene liggéey Sëriñ Tuubaa lépp mu def ko, te ànd ko ak jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall Bawol Mouridina, Sëriñ Cheikh Jëmb, ak mboolem kilifa yépp ak mboolem taalibe yi, di ko ñaanal mboolem jullit ñi. Di ziyaare bu baax it fii nga xam ne moom lañ ñëw, di tàmbalee ci Sëriñ Aliou Thioune ak mboolem ñi fiy liggéeyee ak mboolem ñi nga xam ne nii ñi ngi taxawu liggéey bi fii ñëpp, ñu ngi leen di ñaanal, di leen nuyu, di leen ñaanal li ngeen fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp ngeen def ci lu kawe seen njort. Bu ñuy laaj nag kan mooy maam Cheikh Fall mi, mooy as ndongalu su xeebu la, di doomu Sëriñ Ndaam Abdourahmane Fall mu Sëriñ Mortala Fall, maam Cheikh Ibrahima Fall, ak soxna maam Awa Mbakke mu Sëriñ Modou Bousso Dieng, mu Cheikh Mamadou Fadal. Fi nga xam ne moom lañ jaar nag moom ci wàllu jàng, sunu waajur dañu yëkkati woon jox ñu Sëriñ Saliou Mbakke ñu Xaadimu Rasul, yal na Yàlla yokk leeram. Ñu nekkoon ci këram booba sax xañ na mataguñu dal jàng, waaye mu joxoon ñu soxna Xadi Mbakke di waajuru Sëriñ Cheikh, mu yor ñu ba ñu mata dal jàng 1986, Sëriñ Saliou jébbal ñu Sëriñ Sohaybu ngir ñu jàng fa alxuraan. Foofu lañu dale alxuraan, jàng fa alxuraan ba wattu ko, ba bind kaamil jébbal ko Sëriñ Saliou, mu joxaat ñu ndigal ñu dellu ca daara ja jàng xam-xam. Ca lañ delluwaat jàng xam-xam ba 1986 ba 98, 13 at ñu def ko kër Sëriñ Sohaybu. Gannaaw ba nag bañ fa jógee ci ndigalu sëriñ bi it, amaat nañ ndigal ci demoon Mauritanie gëstu ji woon lépp ci wàllu xam-xam. Ba 2001 la Yàlla dogal it ñu amoon bourse ba génnoon jàngi dem Égypte. Fa la ñu amee baccalauréat, fa la ñu amee licence. Dellu siwaat 2007 ci réew mi, nekk it ci liggéeyal Serigne Touba. Ndax jamono bi ñu toll it, li nga xam ne moom lañ yëngu mooy ñi ngi jàngale ak yar ci daara yi Serigne Mourtala ji nekk Touba, muy Daarul Alimul Xabir. Xam ne Serigne Touba ko sancoon, daloon fa sëñ Ndaam Abdourahman Lo, mu jàngale alxuraan. Serigne Mouhamadou Mourtala def fa bërëb bu ñuy jànge ak yare mbooleem doomi jullit ñi, doomi taal di jóge fu ne di fa sakku si xam-xam. Foofa Yàlla dimbali ñu, ñu bokk ca ña nga xam ne ñooy saytu liggéey boobu. Gannaaw bi it ñu saytu beneen liggéey mooy kër Sëriñ Cheikh Mouhamadul Fadal ca wetu jumaa ji it, foofu Sëriñ Abo joxe woon ndigal ñu def fa ab jàngukaayu xam-xam. Sëriñ Mamor Mbacke mu Sëñ Fallu it tànnoon ñu, ñu bokk ci ca nga xam ne ñooy jàngale foofee di yare, nga xam ne daal ci loolu la ñu nekk. Bu ñu xëyee ca daara yi Cheikh Mouhamadou Mourtala, gont ci daara yi Cheikh Mouhamadul Fadal. Lépp it di tasaare xam-xam ak fas yéene xamal nit ñi yar bi nga xam ne ak sas bi nga xam ne moom la Serigne Touba tobbi woon. Loolu mooy liggéey bi. Loolu daal ci lañ nekk di ci liggéey. Teewul nag bépp barab bu ñuy liggéey la Serigne Touba it ci dëkk ba danañ ci nekk jàpp ci. Bokk nañ it ci daayiratu Rawdu Rayaahin bi nga xam ne ni ñoom la Serigne bi dénk. Serigne Saliou dénk wutal leen leen tur, waaye dénkoon leen it ñuy saytu mbindum sëñ bi di ko tasaare ci àdduna ba mu mën a àgg fépp. Foofu it bokk nañ ci daayira bi ñuy saytu loolu, nga xam ne at mu jot dañuy jël benn téere sëriñ bi, bindaat ko, saraa ko, tasaare ko ba mu daj ci àdduna bi. Loolu it Yàlla boole nañ ci ak it daayira Jazbul Murid bi nga xam ne moom Cheikh Ibrahima ñu ci boole, ndax buñ bokkee ci njabootu Cheikh Ibrahima it Yàlla boole ci ñu ñëw fekk leen ñuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima, ñu ñëw bokk seen biir di saytu liggéey ya fa nekk. Loolu daal ci lañu nekk. Tey ñaan sunu borom saxal ñu ci loolu, ñu liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek ba keroog ñuy génn àdduna.
Jërëjëf, macha Allah, jërëjëf sëñ maam Cheikh, sëñ Alioune Badara. Dafa mel ne sëñ maam Cheikh moom kon mel na ni ñëw na ci jotaay boo xam ne jotaayama te defe naa ne incha Allah buñ tàmbalee waxtaan rek lu bëri dana gën a leer. Waaye nag di beral nuyoo akub ziar ak ñaan sëriñ Abdou Karim Mbacké moom sëriñ Fallou, ndax moom jotaay bi wax na ne mi ngi koy topp fii mu ne. Tey sëñ Alioune Badara tey sax nag nii ñu mel moo nu ko def.
Wér na.
Sëñ maam Cheikh. Tey moom sëñ Abdou Karim moo nu solal. Ndax moom moo ñu jox ay barkeelu ne nañ ko indi ci jotaay Alxuraan ak maam Cheikh Ibrahima Fall bi tey. Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax suñu borom yàggal ko fi bu baax.
Yàggal ko fi loolu te ànd te mu ànd ak wér. Moom mooy Sëriñ Abdou Karim Mbacké Falilou, borom Makaarimul Axlaaq.
Xamal ñu si làmmiñu boppam ni ñun si moom lañ bokk. Mu bëggal ñu boppam. Ca kenn waralu ko ku dul maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax dafa jeex si moom. Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax te di ko ziar. Jox ñu lii, xamal ni it ni jotaay bi benn du ko ci raw daanaka. Ndax ba ci àjjuma bi weesu rek nee nañu moom maa ngi doon seetaat jotaay bi mooy bi weesu. Kon sëñ Abdou Karim ak mboolem ñi nga xamante ni ñoom la nekkal ci ñi nga xamante moom lañ ko bokkal. Di ku si mel ni Baye Sowru.
Ak sëñ Xaadim
ak Baye Sowru ak Serigne Xaadim Ndaw. Ak mboolem ñu fa nekk rek ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di si ziaraale nag Serigne Galas Mbacké moom sëñ Abdou Karim ak Serigne Lamp Thiam, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Xam ni daal kon mbokk yi xam ni daal lii moo nu ko def. Waaye nag bu ñu ko defee faaw ñu seeral ko ki nga xamante ni doom la si moom. Ndax nag mu ngoog ndax xam nga ni li gën a yéeme si présentation bi daf ma ko wax si dafay wax ma mu am lu ma yëg lool wax dëgg Yàlla. Ndax soo ko xoolee macha Allah, Yàlla na àggale ak jàmm ni mu toll si ay at. Moom maam Cheikh Fall mi toog si barab bi. Ñu fas yéene seq waxtaan wi. Nga xool parcours am gi, dundam gépp sàkku xam-xam la. Waaye nag noonu rek la mën a demee. Ndax kuy sa maam Serigne Momar Talla Fall, maam Cheikh Ibrahima Fall, Nga xamante ni Serigne Touba def si moom lépp.
Touba yar ko.
Ah, teeloon ko boppam. Waaye kuy sa maam Cheikh Mamadou Fadal Mbacké, sëñ Fallu. Nii rek Fall la mën a mel wax dëgg Yàlla, ndax lu am solo. Te sëñ Fallu moom da di Cheikh Ibrahima, maam Cheikh Ibrahima Fall bu jeex takk. Te ñëpp xam nañ ko, jaratul ñu si sori. Kon nag moom ñu ngi ñaan sunu borom kattanal la sa ñaari maam yi daal nañ la séq bu wër a wër rek ba nga àggaleek jàmm, barki maam Cheikh Ibrahima Fall.
Alhamdulilah, tubarkàlla sëñ Aline Badara, macha Allah ci kàddu yi, di jaajëfal baax sëriñ maam Cheikh ci ni mu ubbee, mu am solo lool ci jaar-jaaram, ndax dana baax ci ñuy jàkkaarloog sëñ bi xam moom mooy kan ak fan la bàyyi ko ñëw ci jotaay bi. Waaye xam naa rek li ñuy waxtaane tey mooy daaray maam Cheikh Ibrahima Fall ji. Mu mel ne daara ji ndigalal Serigne Cheikh jëmm la, mi moo fi nekk tey di Cheikh Ibrahima, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal, ñu di ko taxawu, sëdi di ko taxaw boobaak léegi nag ñi ngi ci. Waaye rek xam naa dañuy bëgg rek ci benn bunt boo xam ne tey ci lañ bëgg a tàmbali waxtaan wi, mooy lan la Serigne Touba wax ci jàng Alxuraan ak di ko jàngale.
Xam naa mooy sof sama kàddu rek ci sama maam ju baax jooju nga xam ne tudd ngeen ko fi léegi, mooy Cheikh Abdoul Karim. Xam ne suñuy sama daara ak kër gi sorewuñ, waaye mu nekk koo xam ne kuy jaamu Yàlla ci nit ñi la, kuy dimbale doomu aadama yi. Ndax yonent bi daf ne yërëm leen nit ñi, mbindeefi Yàlla, Yàlla yërëm leen. Te sëñ Abdou Karim ñu dend ak moom dëkk, waaye xam ko mu naal naal yu bari yoo xam ne lépp dimbale taalibe yi ak jaamu Yàlla yi rek tax a jóg. Ndax boo ko fekkee ci mbedd mi lay toog, nit ñi ñëw, ku nekk sa yitte mu koy faj.
Ndeysaan.
Loolu nag kon day wane ne rek jaar na fa mu war a jaar, ndax bu meloon neneen la ñuy, waaye nii mu mel doomi Sëriñ Fallu di surtout Sëriñ Touba. Kon dañ koy ñaanal rek sunu borom àggale yéene ba li mu yéene liggéey yëpp mu àggale ko. Waaw, Alquran nag day téere boo xam ne nii sunu borom tabaraka wa taala moo ko wàcc ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Mu nekk téere boo xam ne lépp, bépp téere bu ko jiitu woon, lépp lu ca nekkoon, Yàlla dëxañ na ko ci biir Alquran, ni mu ko waxe: wa anzalna ilayka alkitaba bil xaqi musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitaabi wa muhayminan alayhi. Nee na yonente bi maa wàcce ci yow Alquran muy dëggal di firnde lépp lu fi nekkoon, waaye it andi lépp lu doomu aadama war a soxla ba ila yawmi diin. Yàlla neen daxañ naa ko ci biir Alquranul karim. Yàlla lépp loo xam ne doomu aadama yi ndigal lu mu war a jëfi la, lu koy jariñ tey ak ëllëg, Yàlla def ko ci biir Alquran. Lépp luy yàqal doomu aadama dundam, lépp luy tax du texe ëllëg, Yàlla tere na ko ci Alquran. Yàlla it dig ñu ne képp ku def lu baax ma defal la lii, wax it képp ku def safaan ma def la lii. Waaye nett lu ñu ci Alquran it jaar jaaru nit ñu baax ñi fi jaaroon ñëpp ak ña leen toppoon ak ña leen bañoon a topp, ku nekk fa nga mujj. Kon Alxuraan Yàlla da ciy daxañ lépp. Moo tax Serigne Touba bi mu ñëwee, gis nga dafa léppam day Alxuraan. Gis nga mu ne kitaabu rabbi kaana li wa kuntu lahu wa lillahi bi sakkantu. Alxuraan dama ko nekkal mu nekkal ma, te ci Alxuraan laa dëkkaaleeg Yàlla. Gisoo ci téere boobu jaawartu, gisoo ni mu ko tujjee jaawartullahi bi kitaabihi ila duxuli jannatu. Dama dëkkaaleeg Yàlla ci Alxuraan ba keroog may tàbbi aljanna. Kon Serigne Touba dafa jël léppam muy Alxuraanul karim. Gisoo mu def ay diwaan yu baree bari li tënki ko Alxuraan, def ay xasaayid yoo xam ne ay baati Alxuraan, yenn ñi ay aaya Alxuraan La ko tënkee loo xam ne kenn mënu ko lim, wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniina, ab aaya la ci alxuraan. Mu tënki ko ak xasida. Wa laqad karamnaa banii aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum mina tayyibaati wa faddalnaahum alaa kasiirin mimman xalaqnaa tafdiilan. Mu tënki ko xasida. Noonu la def, nga xam ne kon léppam day alxuraan, ni ko suñu maam ju baax ji di wax Cheikh Mamadou Muntaxa. Sëriñ Tuuba biñ ko gisee ba biñ ko noppi gis ci boromam rek la nekk.
Ndeysaan.
Dund alxuraan bu jeex tàkk. Noonu rek la soññee ci alxuraan. Ndax boo demee ci Masalikul Jinaan, am na bunt boo xam ne lépp ci alxuraan la koy wax, ci nan lañ ko war a jànge ak nan lañ ko war a jëfandikoo. Muy wax ne képp ku jege, bëgg a jege sa borom, na ngay jàng alxuraan. Fa man arada al qurba min mawlaahu fal yaqra al quran la yansa. Waaye mu ne xultu fa man arada rida rahmani fal yusbitan qiraat al qur'ani fal yaqra al quran. Mu ne ku bëgg a am ngërëmul Yàlla na ngay jàng alxuraan. Na ngay jàng alxuraan. Soññi ci taalibe ñu koy jàng, wax ne boo xëyee suba ba ngoon donte ñetti xisibu, na nga fexe ba yër ko, na nga jàng ko ci alxuraan. Adim tilaawatan li sil kitaabi wala salaasatan bi ahsan. Mu ne ab julit wërta toog suba ba ngoon te alxuraan jàngu ci lum néew néew, na ci jàng lu man ñetti isib. Loolu nekk njariñ loo xam ne nii, mu ne ñi nga xam ne dañoo jàpp ne am na leneen lu gën a kawe alxuraan, bañ bàyyi ko fi di jàpp loolu, mu ne ñooñu iblis leen war, saytaane leen war. Waaye loolu lu gën a kawe alxuraan amul. Ndax nee na alxuraan mooy maddatu kulli ilmin, mooy xam-xam yépp ci biir alxuraan lañ ko tibbe. Muy wax ne bépp melokaan boo xam ne Yàlla mi ngi koy melokaan, mi ngi koy melal nit ku baax ci alxuraan, fexeel yow mel na melokaan yooyu nga jël ko melokaanoo ko. Waaye bépp melokaan boo xam ne Yàlla mi ngi wax ne nit waru koo mel ci alxuraan, na nga fexe ba melokaan yooyu nga daw ko. Loolu lépp kon sëriñ bi ñu soññ ci jàng alxuraan ak settantal ko ak dund ko. Moo tax mu ne képp koo xam ne jël nga sa doom sax dugal ci daara, buñ ko saawee bismillahi rahmaani rahim, sàkko ko rek loolu ba mu jeex. Nee na sëriñ bi ko sax ak moom gone gi ak ñaari waay juróom, Yàlla goreel na leen ci sawara. Wa haysuma yubasmilu sabiyu fi maktabin yaktubu lahu aliyu wa walidayhi wa liman yuallimu baraatan min naarihi fal taalamu. Nee na loolu mooy alxuraan mi ngi noonu. Waxuma la nga jàng lépp nag, waaye bismillahi rahmaani rahim ñu sako gone gi ca daara ja. Moom gone gi am na gore na ci sawara, dootu dugg sawara, faw aljanna lay dugg. Waay juróom ay ñaari waay juróom faw niti aljanna la ñuy nekk. Sëriñ bi ko doon jàngal nituk aljanna lay nekk. Nee na kon loolu ba tey ngërëmul ci dooley alxuraan la bokk. Sëriñ Touba nag gisoo moo tax bi mu sancee Touba muy ab dëkk, mu sanc ci ay penc ci biir. Daarul Xuddus waa kër sëñ Mouhamadou Moustapha dëkkee ko. Daarul Rahman di kër sëriñ Sohaybu. Daarul Minan kër sëñ waa kër sëñ Basiru dëkkee ko. Daarul Mannaan kër sëñ Fallu, sëñ Fallu féetewoo ko woon. Gisoo dafa sancaat Daarul Alimul Xabir, muy ndaam, muy barab boo xam ne jàngale alxuraan rek moo ko tax jox ko sëñ Ndaam Abdourahman Lo, nga xam ne njabootum goo bare bari fa la jànge alxuraan. Waxoon na it ne li ma gën a bëgg te Yàlla nattoo ma ko aw ma ko mooy ñaari mbir, mooy dëkk Touba ak di jàngale alxuraan. Nee na loolu laa gënoon a bëgg, waaye Yàlla dogaloo ko, waaye nag Yàlla def ko ci njaboot gi. Waaye sëñ Touba ni ko alxuraan nekkale mooy gisoo njabootu Serigne Touba gi te ak mboolem Cheikh Serigne Touba koo dugg këram daanaka da nga fa fekk daaray alxuraan. Ñenn ñi sax dañ koy am seen biir kër daaray alxuraan, am ko ci seeni tool. Nga xam ne kon ñoom ñëpp ñu ngi dundal alxuraan. Loolu nag Serigne Touba la ko Yàlla faye. Moo tax bi Serigne Touba bi muy firi
Loolu mel ne jëwriñ seere la ci moom.
Waaw, waaw, jëwriñ seere sëñ Modou Fall mi nga xam ne tey mooy jëwriñu daara Jazbul Murid, day jàngale alxuraan. Daara la yor këram, te daara ja Sëriñ Amdi Yaasin moo ko yoroon ci ndigalu Cheikh Mouhamadoul Fadal. Day jàngale, nekk di jàngale alxuraan, di yar ndaw ñi ba wàcc ci loolu, wàcc njaboot gi it sëñ Fallu nekk ci bopp ba. Ñoom it ñu taxaw ci lool ci ndono loolu nga xam ne moom la leen seen waajur bàyyee, mooy di jàngal gone yi alxuraan, di leen yar ngir xam Serigne Touba fu mu tegoon alxuraan ak nu mu ci soññee. Njariñ yi alxuraan jàng ko ak jàngale ko, Serigne Touba da cee wax lu ne. Wax na da wax bokk na ci njariñ jàngale alxuraan mooy wa afdalu naasi la si taalama qur'aan rabbihi wa xayran allama. Ñi gën ci nit ñi mooy ñi nga xam ne dañoo jàng alxuraan Yàlla yi ba noppi di ko jàngal ñeneen. Nee na ñooñu bu ñuy tànn ay tànneef ci ñi ci gën, ñooñu ñoo ci gën.
Ndeysaan.
Nga xam ne bokk na ci njariñi jàng alxuraan ni ko Sëriñ Tuubaa waxe ci Masalikul Jinaan ba tey, mu ne fa kullu ma fi mushafin qara'ta li wajhi rabbika Axi xafafta an walidayka fi umuril qabri bi isnil zilali duna nukri. Mu ne boo jàngee alxuraan, waxtu woo ubbee kaamil bi di jàng alxuraan rek, sunu boroom mi ngi woyefal mbugal ci sa ñaari waajur. Mu ne doonte sax ay musrikoon lañ, ndax doonte gëmuñ woon Yàlla, waaye buñ fi bàyyee doom joo xam ne gëm na Yàlla bay jàng alxuraan, jàng googu mu jàng alxuraan dana tax sunu borom di woyofal mbugal, mu xaffifan an walidayhi fil azab wala yakuna li sirati fantasha. Kon alxuraan digganteem ak sëñ bi, sëñ Tuubaa léppam day alxuraan.
Tubarkalla.
Loolu it Yàlla fay ko ko ci njaboot gi.
Ndeysaan, jërëjëf sëñ Maam Cheikh, sëñ Aline Badara. Daa mel ne fi mu tàmbalee, macha Allah, wane na ne kon daal alxuraan moom jàng ko ak di ko jàngale mooy li nga xam ne moom la Serigne Touba bëgg. Te loolu mooy lim teg ak njabootam, ndax tey ci lañ nekk te moom mi firnde la ci. Xam nga ñu ngi tudd jëwriñ léegi, waaye moom itam xam nga ne ci loolu ci lay dox. Wax na ko léegi, amul benn yitte. Defe naa sax danañ mën a wax ne sax jote jamono yi yëpp boo gisee mënuñu ko woon a am ci jotaay bi, daara jee tax wala sëñ Maam Cheikh. Waa kay, daara jee taxoon. Sëñ Aline Badara, bisimilah.
Loolu firnde la si sëñ Maamu. Di ziar bu baax a baax sëriñ Modou Fall moom sëñ Amdi Yacine, moom Cheikh Sirif Hassan Fall mi nga xamante ni gis ngeen ko moom it si lay xëy si lay gont. Xanaa suñ ko tuddee dina yóbbaale ñi si des ñëpp, ndax njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi ku leen tudd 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 alquranul karim. Ndax nag moom mii dégg nga, waxuma la xëy bee gont, waaye parcours am fi mu jaar rek mooy li may wax sànq, mu jaral ko ba mu dem si réew yu sori yi, maanaam koo xamante ni ba muy xàmmee ba léegi daanaka si lii la nekk, ci alquran ak xam-xam. Kon li nga naan Serigne Touba mooy alquran, Serigne Touba mooy borom alquran, maanaam seen jëmm yi rek firndeel la fi yéen ñi nga xamante ni yéen a fi teew. Loolu ni mu ko fay it dafa wër si njabootam gi. Suñu waxee njabootam gi nag mooy ñëpp rek, di njabootu boppam gi, di cheikh yi, di taalibe yi. Ndax fépp foo gis njabootu Serigne Touba, li muy njëkk a xemmamteef loo mooy alquranul karim. Ndax lañ naan murit moom mook ndigal ñoo ànd. Murit mooy ndigal. Te Serigne Touba fu mu diglee jàng alquranul karim, kenn du leen si jiitu. Loolu nag suñ ko waxee xel yëpp day dem kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Maanaam sëtam lu mu féete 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 gone si ay at, da nga koy gis wattu na téere suñu borom bi. Laataa muy def dara moom lay njëkk a wattu. Kon te moom mi firnde la si. Waxuma la yem si wattu, waaye dinañ ko wattu, dinañ ko bind. Kon nag tey bu fekkente ni seen maam daf leen a taw féexal projet bu rëy bii nga xamante ni dafa jëm si taxawal daara ji, ngir na xam ni fi mu ne nii mu ngi si moom, sëñ Modou ngi si, ku mel ni ñoom ñu ngi si. Tey nag dinañ mën a daje ngir nag mën a ubbi loolu si ñi nga xamante ni ñooy njaboot gi bu baax a baax. Suñ ko waxee njaboot yi nag muy taalibe ak yëpp, tax ñu naal projet bii nga xamante ni projet du ko gën a rëy ci Baye Fall ga, te lépp nag di wasaare téere sunu borom bi, waaye di wasaare xam-xam, dëppale leen ak ay yar ak i teggin ci teggin ko yoon wi. Ndax nag yoonu murid moom mooy yoonu teggin. Damay faral di wax naan sëñ Moussa Fatikan moom sëñ Modou Aminta teew na fii, ñun ñëpp ñu dégg ko. Mu ne sëñ Modou Aminta bu leen daan yóbbu ñuy jàng alxuraan, moom it firnde la si. Ndax koo xamante ni gën gaa néew bind na juróom-ñetti kaamil.
Wax sëñ Soy bu Fall tamit sax nga xam ne nekkoon na jëwriñ Touba Belel ci xel kom, nekkoon na jëwriñ daara ji, doomu sëñ Modou Aminta. Fi mu ngi Touba Njaareem, ñu ngi koy ziar bu baax a baax.
Te ñooñu ñëpp di njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Nga xam ni kon ñoom alquraanu karim dafa bokk si ñoom. Da daan wax naan sëñ Modou Aminta daan na wax naan bu leen yóbboo si daara ja, ñaar laa soxla si moom, muy alquran ak yar. Te benn bu demee bay manqué ci waxin la, na alquran gi manqué te yar wi des fa. Te da ngay gis ni macha Allah ñoom moom matale nañ lépp. Yàlla sunu moom gën leen sàmm di si ziar bu baax sëñ Fallou sëñ Modou Aminta ak jëwriñam di sëriñ Moustapha sëñ Modou Aminta, sëñ Moustapha Mbar, jàmbaar yooyu ak mboolem njaboot gi nga xamante ni boo leen gisee ñoom ay alquran yuy dox lañ. Dama naan maam Cheikh Ibrahima Fall ni ko sunu borom taw féexalee si alquran si njabootam, ba si sëriñ Bassirou Fall alquran, di ñaan sunu borom gën ko kattanal. Xam bu ñu demee ba koy dàkkantal alquranul karim, nga xamante ni ñoom kenn du ñoom si wàllu woowu. Kon nag mbir maa ngi noonu, xam naa ni projet bi ñàkkul ni dinañ si gën a xuus, ndax li mu wax ni rek daf ko mat sëkk te doy ko. Ndax Serigne Touba ñëpp xam na ni léppam alquran la. Jëf na ko ñu gis alquran rek moo ko doon jaral si li ñu gis, si li ñu xam si zahir. Maanaam loo ko jox xëy na mu bañ ko laal wala mun ko tegal ne la, waaye alquran da koy gàttandul boppam.
Alquran muy dal ay daaj ay lali boppam yoo xamante ni maanaam moom du ngir moom, waaye alquranu karim gi lay màggal.
Waaw, wallaay.
Nga xamante ni fi mu tegoon alquran daa amul si jamono wala si taarix koo xamante ni tolloon na foofu si alquran ba ko ciy teg. Kon nag mbir maa ngoog, daara ji ñaan suñu borom àgg ak jàmm te projet bi ñu gën ko détaillé, bu ko defee nit ñi mën a xam ni mu demee, ñu mën see jàpp ñun ñëpp rek. Bu ko defee mu daal di sotti ni ko sëriñ bi bëggee.
Tubarkalla. Jërëjëf sëñ Alioune Badara, ni nga ko waxee léegi rek, sëñ Tuubaa kooko fonkoon la ba ni nga wax léegi daana daaj ay lal. Boo demee Njaareem ba tey lal yaa nga fa, lépp ay gaale ci tege, lépp rek def alxuraanu karim. Waaye xam ngeen ne mag ñi nga xam ne ñoom Baye Cheikh Tall, man ñoom Baye Mbacke Diouf ak Baye ñoom Baye Saa Xewar Tall, nga xam ne ay jaafire la leen daan defarloo, jaafire yi ñu daan dugal kaamil yi, yooyu yëpp boo demee tey ma nga des ci Njaareem, nga xam ne ko fonkoon alxuraan la. Comme ni nga ko waxee, saa su ne di ci xëpp parfum di ko tagg, sëriñ bi indi na ko léegi. Waaye sëñ Maam Cheikh de, xam naa ni ñuy def mooy dañuy, ndax war nañoo dugg ci barab bi nga xam ne tey fa la ñuy def daara ji ci Baye Fall ga, maanaam nan lañ ci jote. Waaye balaa boobu dañu ànd ak sëñ Assane mu woon ñu rek plan bi nga xam ne mooy plan 3D bi, mooy ni daara ji war a mel. Te xam ngeen ne jamono yi yëpp mi ngi jàll ci télé bi saa su ne, xam ngeen numéro compte ak numéro téléphone yëpp di jàll. Kon dañu ànd sëñ Assane mu woon ñu rek daara ji bu sottee ni mu war a mel, maanaam ni nga xam ni tey noonu la war a mel ci plan 3D bi, ñu door a dellusiwaat ci sëñ Maam Cheikh. Kon ñu dem résultat dellusi jotaay bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, li ngeen di gis ci image yi di nataaluk daara yi maam Cheikh Ibrahima Fall bi daayira Jazbul Murid dajale setaatu maam Cheikh Ibrahima Fall yi kon di amal foofu la ca Touba Jannatul Mahwa. Ni ngeen ko gisee kon muy daara ju mucc ayib boo xamante ni liñ ci jublu mooy dajale fi lu toll ci 500 ndongo, góor ak jigéen, jàngal leen alquranul karim ak lépp lu jëm seen wàllub diine. Daara jooju kon ca Touba Jannatul Mawa lañ koy amalee, ñu gën ko xam ci Baye Fall ga. Mu doon daara yoo xamante ni dina am ay appartement ngir góor ak jigéen yoo xamante ni kon mooy doon seenu dalluwaay, waaye dina am ci ay mbaar yu mucc ayib yu dëppoo ak jamono yoo xamante ni ni ngeen koy gisee kon ci image yi, yooyu lépp mbaar ngir nag kon xale yi nga xamante ni ñoo fay jàngee. Waaye nag xam ngeen ni lépp day dëppook diine, tax mu doon mbaarub soxna yi ak mbaarub xale yu góor yi nga xamante ni du mën a bokk. Bâtiment bi ngeen di gis mooy bâtiment bi ñu kon waajalal kii nga xamante ni wala équipe bi nga xëy ni ñoom ñooy jàngal ndongo yi. Di nag bâtiment boo xamante ni kon dina am ay dalluwaayub sëriñu daara yi, amit kon lu jëm si wàllub bépp jumtuwaay bu ñuy soxla ngir seen kon dalluwaay yooyu mën a am si anam bu mucc ayib. Bâtiment yi ngeen di gis it kon poste de santé la ak poste de sécurité. Suñ ko waxee nag mooy barab bi nga xamante ni fa la ñuy fajee dongo yi ak barab bi nga xamante ni rek ki ñuy dénk lépp lu jëm si kaaraangeeg daara ji, moom si barab boobu kon mooy doon ab dalluwaayam. Kon di doon daara joo xamante ni guddaay bi dina toll si 100 mètre, yaatuwaay bi toll si 70 mètre. Ñu koy def si barab boo xamante ni barab bu dal la, bu bëriwul benn coow, waaye it barab la boo xamante ni dongo yi dinañ fa mën a nekk te dara du fëkk seenu ko xel lu dul seen xel nekk si liñ leen di jàngal. Ante nag barab la boo xamee ni it si ñaari pàcc lañ ko fas yéenee def. De nag am na si barab bu ñu jagleel soxna yi, war a jël lu toll si 200 dongo yu jigéen, waaye it beneen ko barab si biir boo xamante ni kon dina jël lu toll si 300 dongo yu góor.
Di nag kon barab boo xamante ni ni ngeen ko gisee lépp rek su noppee lu ëpp 500 dongo dinañ fi mën a kon jàngee seen diine alquranul karim, waaye lépp loo xamante ni rek jëm na si xamal leen seen ku diine dinañ leen ko fi jàngal. Barab la boo xamante ni it kon ni ngeen ko gisee nii tëjal nañ ko képp koo xamante ni rek doomu jullit nga te bëgg kon sa njaboot mën a amal njàng bu mucc ayib, muy daaray maam Cheikh Ibrahima Fall bu ñuy def kon ca Touba Jannatul Mahwa, fi ñu gën a xam kon ca Baye Fall ga, surtout maam Cheikh Ibrahima Fall yi nekk ci daayira Jazbul Murid di ko taxaw. Di leen xamal ni sax kon liggéey bi door nañ ko. Nii nag la war a mel bu noppee, ñu ànd kon dugg ci biir, ngeen koy gisee ci image yi. Fas yéene nañ faa kon def ay jardin, maanaam mu péex lool. Gis ngeen garab yi noonu ni nga xamante ni moom lañ ko fa jëmbatee ngir nag ndongo yi daal mën a nekk ci péex bu am solo. Li ngeen di gis nii kon di bâtiment bi seen wet mooy kon restaurant bi, ndaxte nag war naa am ñaari restaurant. Restaurant nag di barab yi nga xamante ni fa la dongo yi di xewloo, restaurant ngir soxna yi, dongo yi soxna yi, beneen restaurant ngir dongo yi góor yi. Ñoom ñëpp nag kon ku si nekk rek ñu mën laa taxawu ni nga xamante ni moom la waree ba sa xéwal dara du ci manqué ci waxtu wi nga ko war a defee. Waaye di xamle nit waajal nañ fa ab magasin boo xamante ni lépp lu jëm si jumtuwaay yi dongo yi di soxla fa lañ koy dajale boobu lépp magasin. Daara ji ñu fas yéene koo tabax ci péex moo xamante ni rek kon dongo yi dinañ am fu ñuy mën di doxantoo, lépp rek ni ngeen ko gisee noonu. Waaye it ñu daal di si waajal kon ab barab boo xamante ni ab appartement boo xëy ni ñu ngi ko jagleel ki nga xamante ni moom la ñu fas yéene dénk daara ji ngir mu taxawu ko. Ni ngeen ko gisee si bâtiment bi noonu kon muy appartement bu mucc ayib boo xamante ni dara manqué wul ci biir. Waaye it beneen ko appartement bu ni mel ngir sëriñu dongo yi mën di fay di dalloo it taxawal nañ ko si bâtiment yi ni ngeen ko gisee noonu. Waaye it niñ ko fas yéenee liggéeyee di liggéey bu mucc ayib boo xamante ni rek kon dëppoo nag jamono, lépp loo xamante ni dafa jëm si way xarale yu bees yi dina am si daara maam Cheikh Ibrahima Fall bi ñuy amal kon ca Jannatul Mahwa. Yemuñu foofu, ndax daara ji waajal na it ay dalluwaay yoo xamante ni ngir ñoom ndongo yi góor yi lay doon. Dalluwaay boo xamante ni kon niñ ko waxee si biir dina si am 300 lal ngir 300 dongo yu góor. Waajal si it beneen place boo xamante ni rek kon 200 lal lay doon ngir 200 dongo yi jigéen. Mu doon appartement ngir soxna yi fay jàngee ak beneen appartement ngir tout tànk yu góor yi nga xamante ni kon ñooy jàngee ci boobu lépp daara. Mbaar yi ngeen gis mbokk yi mooy mbaar yi nga xamante ni rek moom la ñu jagleel sëriñu daara yi ak ndongo yi nga xamante ni ñoom ñoo fay jàngee. Mbaar bu nekk yaatoo ci lu toll ci 20 meetar. Ñu defar si nag yoo xamante ni dañ koy jagleel ñoom ndongo yu jigéen ñi, defar si mbaar yoo xamante ni dañ kaa jagleel kon ndongo yu góor yi. Seen lal yaa ngi noonu di kon ay lal yu ñu defar ci anam bu mucc ayib, ay lalu étage la kon, waaye te di néeg yu yaatu yoo xamante ne rek ñoom ndongo yi dinañ si mën a tëdd te duñu xat-xatloo benn yoon. Yemuñu foofu, ndaxte nag waajalal nañ leen lu jëm si ay toilette, di kon ay wanag yoo xamante ni dinañ ko mën a jëfandikoo ni mu waree, waaye ay barab ngir ñu mën di amal seenu ko njàpp. Loolu yëpp waajalal nañ leen ko. Lal yi nag gis ngeen dañ kaa numéroté, lal bu nekk ak numéro am daara ji, kon ndongo bu nekk ak numéro am nga xamante ni ku si nekk rek fi nga war a mën a dalloo di nga ko dallu ba sa waxtu jàng jot nga daal di jóg dem jàng ni nga xamante ni moom la waree. Yemuñu foofu, ndaxte gannaaw appartement bi nga xam moom lañ jagleel kon tout tànk yi, dinañ fa amal ab bibliothèque boo xamante ni kon dinañ fa dajale alquranul karim, xaddiis yi ak xasaayidu Sëriñ Tuuba Xaadim Rasuul yi, waaye te dajale fa bépp mbind moo xamante ni rek dafa jëm si yoonu ko murit.
Pour képp koo xamante ni am nga xemmamteefu amal ab gëstu, rawatina si ñoom ndongo yi, ngir ñu yombalal la kon sëb gëstu bu baax a baax. Niñ ko waxee, am na ab poste de sécurité, am na it ab poste de santé, am na it ab restaurant boo xamante ni kon ñoom ndongo yi dinañ fa mën a dem di xewlu ni nga xamante ni moom la waree. Di fàttali ni kon daayira Jazbul Murid, daara maam Cheikh Ibrahima Fall bi ñuy taxawal fële ca Touba Jannatul Mahwa ca Baye Fall ga, ñu ngi siy woo bépp mbokki jullit ak mbokki taalibe. Ba tax na sax ubbil nañ leen ab compte bancaire ngir ñi nekk si biir réew mi, ku si bëgg a barkeelu da ngay def SN 094 141 029 554 901. Bu fekkee da ngaa nekk biti réew, code SWIFT bi mooy ECOC SNDA. Ku si bëgg a am yeneenu tegtal, mun ngaa jokkoo ndaw yi daayira Jazbul Murid tànn ngir ñu taxawu liggéey bi ci 77 434 32 83, wala nga woote ba tey ci 77 606 48 55, wala nga woote ci 77 414 41 95, wala ba tey ci 77 952 70 74. Di nga jot ndaw ñi nga xamante ni ñoom lañ dénk liggéey boobu. Di ñaan Yàlla nañ ci dëppook tawfeexu sëriñ bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Tubaarkalla, macha Allah, jërëjëf Rési, sëñ Aline Badara. Gis nga plan bi, mel na ni lii de moom bu noppee, macha Allah, dana am lu mel. Yàlla noppeeg jàmm ak salaam ci barke Sëñ Tuubaa, te sun borom melal ko nii, ndax lii moom defe naa ñëpp xam nañ ne lu rafet la, macha Allah, lu am pas-pas la, liggéeyu pas-pas dëgg la daal. Sëñ bi, xam naa du ñàkk nag nga wax ñu rek ci bërëb bi nga xam ne fii la ñuy def daara ji, suuf si naka la ngeen ko jotee, naka ngeen jotee suuf si?
Jërëjëf sëñ Mamour. Niñ ko waxee ci niñ ko doon wane nii rek, ci niñ bëgg mu mel ko. Yàlla na sunu borom def lu kawe su njortu.
Amiin.
Bërëb bi nga xam ne moom lañ ko def nag ca Touba la nekk, ca Jannatul Mawa. Nga xam ne Cheikh Abdou Lahat moo ko jëloon, muy ay junni junni pàkk, jagleel ko njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Wax nañ ne mag wax na ba ne 1988 la ko Sëriñ Abdou Lahat joxe, ci xilaaf ak Sëriñ Modou Aminta Fall, jàmbaari Sëriñ Touba, jàmbaari maam Cheikh Ibrahima Fall ji. Yàlla na Yàlla yokk leeram.
Amiin.
Boobu la ko joxe. Gannaaw bi it ñu séddale ko njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëriñ Saliou bi mu ñëwee gën koo yokk, gën a fedd li ndigal loolee. Ñu séddale ko nag njabootu maam Cheikh Ibra Fall gépp. Ku ci nekk am fa cër. Gannaaw bi ñu génne fa loo xam ne dañ caa def kër maam Cheikh Ibra Fall, defar ko ba la ca war nekk lépp nekk ca. Sëriñ Modou Aminta Fall def ko, ànd ko njabootu maam Cheikh Ibra Fall gépp. Ñu génne ci ca penc ma njabootu maam Cheikh Ibra Fall ji, ku ci nekk ñu defal la ca kër. Noonu lañ ko defee. Daal di ci bàyyi barab boo xam ne dañ koy def daara. Mooy barab bi nga xam ne sëriñ bi, sëriñ Cheikh Jëm, moo ñu jox ndigal ci ñu taxaw ko. Ak barab boo xam ne dañ koy def marché, ak foo xam ne dañ koy def hôpital. Kon barab yooyu mooy yi nga xam ne nii barab bi daal nii la ñëwee ci loxol Baye Fall yi. Sëriñ Abdou Lahad daal moo ko jël jébbal ko njabootu maam Cheikh Fall. Sëriñ Saliou ñëw feddali ko. Sëriñ Modou Aminta ànd ak njabootu maam Cheikh gi. Ñu def fa lee fa nekk. Waaye ñun nag ci jamonoy Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, Yàlla na fa Yàlla yàggal, gën a yàggal te ànd ak wér. Moo ñu jox ndigal ci ne comme fii dañ ko naal ngir daara, jox naa leen ndigal yéen ñi nga xam ne yéenay daay Jazbul Murid sataatu maam Cheikh Fall ngeen taxawu ko. Barab bi nag toll comme niñ ko waxee ci plan bi de, mooy 100 mètre la guddaay bi, yaatoo 70 mètre. Ñu faro fàtte daara ji. Buñ demee ba ci danañ wax, buñ demee ba ci kan danañ wax liggéey bi, tolluwaay beeg ak ni muy doxe.
Tubarkalla. Sëñ Aline Badara, loolu de moom du ñàkk nga am loo ci leeral, ndax xam nga suuf su toll noonu ñu jox ko sëti Cheikh Ibra Fall yi, Ñoom ñu am pas-pas ak yéene rek liggéey ko daaray Alxuraan ngir di fa jàngale ak di fa yare.
Te
kon loolu day delluwaat ci ne kon la seen maam nekkoon rek ci lañ teg seen tànk.
Te kañ nga xam ne seen pas-pas rëy na. Mooy fañ ko jotee, li ñu njëkk a def mooy gis nga lu toll noonu si maanaam ni mu yaatoo. Dañ ko njëkk a muré. Mur bu mucc ayib. Xam naa sëñ bi bu ñëwee, détails yi ngay xam ne liggéey bi doxul, mu ngi am ay jéego dëgg sax. Mu ngi daw, mun nañ ko waxee noonu. Ndax nag ñoom xaaruñu kenn, ñu ngi si bu baax a baax. Nga xool plan 3D bi, Mamour, ni ñu ko doon détaillé, nga xamante ni kon maanaam répondre na si norme yi nga xamante ni yëpp mooy war, ndax su demee ba am barabu pajukaay si biir, am poste de sécurité boo xamante ni wàllu kaaraange lañ fay def, am ay dortoir, maanaam foo xamante ni fa la tout tànk yi di tëdd. Waaye it maanaam doon yoo xamante ni yu am sécurité lay doon, ndax njàngum góor la ak njàngum jigéen. Waaye gis nga ni ñu leen départagé, ku si nekk ni ñu leen séparé, ku si nekk ak barab bi nga xamante ni fa ngay nekk. Ba si wàllum njàng mi ndeyit, xam nga sàkku xam-xam, xam naa ne sëñ bi dina si gën a ñëw sax. Dafay soxla maanaam ab dal ak xel mu dal, waaye ab yaatuwaay ngir nit ki li muy jàng maanaam mu mën a nga am teegu bakkan ak féex ngir mën ko jàng. Nga xool barab bi fi ñu ko def. Dal na, dem nañ fa. Xam naa ne bu amee lu lay wétali lu dul ngelaw, ngelaw lu yem rek yu dal moo la fay wétali. Fu féex la, fu neex a jàngee. Nga xamante ni tout tànk yi bu ñu fa toogee dina ñaan ànd ak xelub dal. Yaatuwaay bi kenn waxatu ko. Loolu bu boobaa dinañ toog, li ñuy jàng yépp du am lenn lenn loo xamante ne gis nañ lii dina war a mën a fëkk seen xel, wala dina leen war a mën a sonal, loo xamante ni kon environnement bi ñu ko def environnement bu dal la. Kon nag yoon a ngi nii li ñuy wax saa su ne ngir liggéeyal Serigne Touba. Ndax sëñ bi wax na ko sànq si njëlbeen waxam. Ndax Serigne Touba mooy alquran. Te alquran gis ngeen ni mu ko jaraloon, ni ñuy wax sànq ba léegi ñu ngi koy baamu. Kon yaakaar naa ni képp koo xamante ni bëgg nga ko see liggéeyal bu wër a wër, yoon a ngi nii, yoon wu gaaw woo xëy ni moom ñoom xam ngeen ni fi ñu bokk la seen maam. Jëf rek la xam, xamuñu woote. Waaye nag ku ñëw ñu dugalal la ko fi ñu la ko war a dugalal. Ku ñëwul it ñoom ñu ngi si. Loolu moom wër na, sëñ Mamour.
Tubarkalla, jërëjëf sëñ Aline Badara. Sëñ Maam Cheikh, mel na ni sëriñ Muntaxa moom sëriñ Basiru moo teg si woon xeer wi.
Waaw, ginnaaw bi ñu jotee ndigal ci sëriñ Cheikh Njëmbu Fall, xalifa si maam Cheikh Ibrahima Fall, ci jox ñu ndigal ñu taxaw barab bi, moom it mu jël ndigal ci sëriñ Sidil Mokhtar, xalif général des mourides. Ci 19 janvier 2014 la ci lañ teg xeer wi ci njiitul sëriñ Muntaxa Mouhamadou Cheikh moom Cheikh Mouhamadoul Bassir. Kon nag fi Yàlla gën a yàggal te ànd ak Moom moo ñëwoon ci bis boobu ànd ak sëñ Cheikh Jëmbu ak njabootu maam Cheikh Fall gi ak lu baree bari ci njabootu Serigne Touba gi.
Amiin, barke Cheikh Ibrahima.
Ñëw ñu teg xeer wi, mu ñaan fa. Boobu it di bis bi nga xam ne mooy tolloog bis bi Serigne Bassirou Fall alxuraan di dundal, di màggal foofa, di ko defal maam Cheikh Ibra Fall.
17 ci weeru gàmm.
Waaw, tolloog 17 ci weeru gàmm, di 19 janvier 2014, bis boobu lañ teg xeer wi. Boo defee kilifa yu bari teewoon fa seeni ñaan ak seeni soññe ngir xam ne li ñuy def daal lu war a nekk la te lu sëñ Tuubaa gërëm la.
Mu ne ràññee nañ ci sëñ Xabbaan mu sëñ Fàllu.
Waaw.
Sëñ Fàllu mu sëñ Murtala. Ñoom ñëpp teew nañ fa
keroog. Ñoom ñëpp ñëwoon nañ teew ci bis bi keroog. Mbooloo ma fa teew ci ay kilifa, ci ay taalibe, ñoom ñëpp ànd ci pas-pas ak xeer ngir xam ne rek lii mooy li nga xam ne mooy li war a nekk. Te xam nga sëñ Mamour, doomu aadama dañ ko war a tabax. Gis nga, bala ngaa tabax kër gi ngay dëkk, tabaxal nit ña fa war a dëkk ba noppi. Sëriñ Tuubaa dafa defar dëkk, waaye njëkk muy sanc dëkk dafa tabax nit ñi war a dëkkee ci dëkk bi. Nit dañ koy defar, yar ko, jàngal ko, dindi seppi ci moom jikko yu baaxul yëpp, jëmbat ci moom jikko yu baax. Mooy tax boo tabaxee nit bu noppi, loo ko jox rek mu saytu ko nam ko war a saytoo, du ko yàq mukk. Waaye nit buñ ko tabaxul, foo ko dugal lu mu baax baax ak nu mu war a mel da koy yàq. Moo tax Sëriñ Tuubaa wan ne nit dañ koy jàngal, yar ko, jëmbat ci moom jikko yu baax. Loolu tax gis nga mu ne fa kasratul ilmi bi xëyri adabi jalibatun ilal aza wa taabi. Nee na xam-xam lu mu bari bari bu àndut ak yar, xam-xam boobu coono ak lor lay jural nit ki. Moo tax nag Sëriñ Tuubaa wax ne loolu mu wax, ñun nit ñu fas yéene xam ne ñun Cheikh Ibra fa mu tegoon tànkam bëgg Sëriñ Tuubaa rek la doon dàkk moom. Cheikh Ibra amutoon lenn lu dul sëriñ bi. Dafa gàddaay ay bokkam, bàyyi boppam, bàyyi lépp, jàpp ci Sëriñ Tuubaa ngir rek li sunu borom wax yonente bi ne ko xul in kuntum tuhibbuna laa fattabi'uni yuhbibkumullah. Loolu la Yàlla wax yonente dane ko Neel saxaaba yi, bu ngeen bëggee Yàlla bëgg leen, topp leen. Cheikh Ibrahima noonu la defoon Sëriñ Tuubaa, topp Sëriñ Tuubaa, bàyyi léppam rek ba am ngërëmul boromam. Ñun nag ñun ñu fas yéene teg suñ tànk foofu. Dara ñoruñu, bëgguñu dara suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, lu dul ngërëmul Sëriñ Tuubaa, liggéeyal Sëriñ Tuubaa, jaar ci suñ tànki maam yi rek lañ fas yéene. Moo tax bi ñu sëñ bi joxee ndigal li, dañoo wër njabootu Sëriñ Tuubaa yëpp, ñu def ci seen ñaan, njabootu Cheikh Ibra gi, ku ci nekk fas yéeneem ak ñaanam ngir wan ne lii ngeen tàmbali kat dana dem. Bés boobu nag lañ teg xeer wi, liggéey bi di dox ba jamono ji.
Boobaak léegi taxawut.
Waaw, boobaak léegi taxawut.
Waaw.
Taxawut it, waaw.
Am na laaj bu mu bëggoon a laaj nag sëñ Maam Cheikh, sëñ Aline Badara. Xam naa laaj bu doy kéemtaan lay doon. Mooy xaalis bi liggéey daara ji fu ñu bàyyi ko.
Waaw.
Xam naa loolu moom.
Waaw, loolu lu mat a leeral la.
Ndax di ziar bu baax nag ay mbokki taalibe yoo xam ne ñoom gis nañ moom pas-pas ak yéene ji nga xam ne am nañ ko ci liggéey bi. Di ci jiital ku mel ne Arona Coumba Ndoffène Diouf, xam naa kooku danaa bàyyi nga yaatal ci incha allah. Moom jàmbaar dëgg la, waaye nag da di Baay Faal. Waaw, gëm Cheikh Ibra. Moo tax it daara ji moom daaraam la moom. Moom liggéeyam la moom, saa su ne da ciy soññee. Du gis kenn sax ku bokk ci daara ji te néew la fu daara ji toll. Muy borom pas-pas dëgg. Waaye ñi nga xam ni itam saa su ne dañoo bokk ci kër gi, ku ci mel ne sëñ Idrissa Diop, Baye Khalifa Fall Madior, ku ci mel ne sëñ Badara Baro, ñoom ñëpp itam dañ leen di beral ab ziar ak ñaan, ndax ñoom it gis nañ saa su ne itam foo leen nuyoo ñu ne la fu daara ji toll mbaa fu liggéey bi toll. Baye Modou Diop fàttewuñ ko ñoom ñëpp, waaye du ñàkk xam naa da ngay dugg rek ci fan la fu xaalis bi di bàyyi ko, xaalis bi liggéey daara ji.
Waaw, liñ koy liggéeyee moom ñun dañoo Waaw, dañoo jëfe ndigalu Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa bi muy tabax jumaa Njaaréem, dafa sasoon mag ñi ku ne 28.
Laaj la kay.
Waxoon na leen li tax ma def leen, dama leen ma def lii, dama leen a bëgg jàngaloo yoon. Dama bëgg ëllëg lu ngeen songate bu ngeen defee nii daan loola. Ndax bu ngeen sukkandikoo ci nit dana leen mu sañal, mu mënal leen, dana leen sañal. Ndax ku la sañal dana la mënal. Mooy murit gi lu fi taxaw rek ci ay sëmb yu rëy, ay milliards liggéey ko, aca murit rek, aca murit mooy lu ku ci nekk indi sa ñaq ñu def ko, ndax loolu it mooy dimbali nit ñi.
Aca murit.
Waaw, aca murit. Moo ñu dimbali.
Yàgg de, aca murit.
Waaw, aca murit mooy ne
Dem na xel ko moos, aca murit.
Waaw, bu ko defee ndax loolu mooy dimbali nit ñi.
Moo ñu fi ba ñoo ko fi ba.
Waaw, bu ko defee loo xam ne doomu aadama yëpp dañ cee mën a jariñu, di lu Yàlla gërëm, di yonent yi gërëm, di lu yonent bi gërëm, di lu Sëriñ Tuubaa gërëm.
Tubaarkal.
Loolee ku koy def waroo ko yemale sa bopp. Da nga ko war a yaatal ba ñëpp jariñu ci. Moo tax ñun nit biñ ko tàmbalee, la jëkk a def mooy woo ci murit yëpp ñu ñëw jàpp ci. Keroog ba nga xam ne moom la ñuy gas fondement bi, daayira gaskat yi nekk Tuubaa ñoo ñëw gas ko. Bu daayira maçon yi ñëw, daayira moolkat yi ñëw. Sëñ Tuubaa am na lépp. Tuubaa loolu loo daayira boo tudd rek am na fa. Nga xam ne moom loo soxla rek, boo dee kaay leen liggéeyal Sëñ Tuubaa, ku ci nekk la nga mën da ngay ñëw def ko. Bu ko defee noonu lañ tàmbalee liggéey bi. Keroog ba ñu waxtee fondement bi ci bis bi, 100 mètre yi ak juróom guddaay bi ak yaatuwaay ci benn bis lañ ko gas. Daal di koy def teg def fondement bi ci benn bis. Daayira moolkat yi ñëw, ñoom it lu jiitu loola mool fa 7 tonne ci benn bis.
Waaw, fi ma ngoog te dogguma la, waaye fi ne daayira Zikrullah bi, daayira Maam Cheikh Ibrahima Fall bi nekk ci kër Sëñ Cheikh Jëmm, suba lañ fa war a xëy ñoom.
Waaw, ñooñu def ñëw.
Te am na daayira bu jàmbaar buy bàyyi ko Thiès nag. Waaw, saa su ne Thiès lay bàyyi ko.
Waaw, xoolal ak daayira handicapé yi.
Waaw.
Salaamun qawlan min rabbir rahim, ñooñu dañuy ñëw di indi seen i addiya. Maanaam mooy ne ñëpp lu Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne ñaar rek a am, lu baax ak safaan. Mu ne lu baax ka koy def, boo mënee def la muy def, def ko. Boo ko mënul, toppal ca gannaawam ngir la ko Yàlla sédd mu jox la ci. Kon nag nit ñi dañoo xam ne lii lu baax la. Ñu fa topp ñu suñu gannaaw ñu koy def ñu ñuy, waaye dañoo ñëw ànd kook ñun. Ku ci def sa ñaq li nga wax léegi, am na ñu ci mën a tudd, xam nañ seen tur, am na ñoo xam ne xamuñu seen tur, ndax dañuy jékki-jékki ñëw ci compte bi fekk fi ñu dugal fa addiya yu am solo joo xam ne nii duñ xam sax ki ko fi dugal mooy kat. Ku mel ne Arona Coumba Ndoffène Diouf, nga xam ne keroog bi nga xam ne tàmbali leen liggéey bi, plan bi 1 million 500 moo yëkkati fay ko ci saas ki koy architecte bi, daal di yëkkatiwaat 1 million joxe ko addiya ci daara ji. Te boo jamono buñ toogee rek mu yónnee ay addiyam ñu ko ci def, ndax xam na li ñuy def mooy lan Xam na ne lii lu Sëriñ Tuuba gërëm la, lu Yàlla gërëm la, yonent bi gërëm la. Naka noonu tudd nga Sëriñ Badara Boro, di sunu waajur, di doomi Soxna Fall jégg mu Maam Saliou Fall. Moom it lu baax ñor ko lool, di ko bëgg lu baax.
Ndeysaan, jàmbaar.
Lu baax nekk mu di ko xeñtu.
Sëñ Idrissa Diop.
Waaw.
Moom soxna Ndeye Anta Gueye, moom soxna Su Fall.
Ndeysaan.
Moom it ci njaboot gi la bokk.
Ndeysaan, soxna Jobbe Fall ci Amérique, nga xam ne moom it doomi sëñ Mbàkke, sëñ Bada Fall mu sëñ Mbàkke Fall. Moom it waxtu wu ne day dajale ay addiye foofu, di ko yónnee ci daara ji. Ak daayira bi nekk Thiès, tudd nga ko léegi, sëriñ Issa ak Abdullah, ak daayira Jazbul Murid bu Dakar.
Dakar, Moom it kenn mënu leen de.
daayira Jazbul Murid bu Thiès. Ndeysaan.
Baye Naar Fall ak soxna
Ndeysaan. Ak sunu maam di mag, di xalifa sëñ Ñaan Jóob, nga xam ne Cheikh Ibra Fall lañ ko tudde. Nga xam ne moom mag la, waaye ñëwut sax, waaye waxtu bi mu seeni liggéey, waxtu wu nekk dafa yónnee ay addiyam. Daayira handicapé yi ñëw, chauffeur camion yi, ñoom it ñu ñëw. Ñoom it dañuy ñëw. Kon nag tu buñ
Waa Njarit kenn mënu leen ci de.
Waa Njar.
Sëñ Mor Dia.
Waa Njar, waa Kayar.
Kenn mënu leen ci.
Ñoom ñoo xam ne fi ne
Waaw, sëñ Abdou Bousso Dia, sëñ Abdou Dia, ñoom ñëpp saa su ne ndeysaan ñu jël ay addi di yóbbu. Jàmbaar dëgg lañ.
Xam ne ajjuma, ginnaaw par ajjuma la ñuy liggéey daara ji. Ñoom daanaka ajjuma yu baree bari la ñuy xewloo, liggéeykat yi ak ñay nekk la ñuy xewloo, ñoom ñooy jóge Kayaar àndale ko. Nga xam ne ba la ñuy xewloo sax fi nit ñi, ñoom bu ñu andee len la, am na ay jigéen ak ay góor yu jaayante yoo xam ne ñoom dañ koy yalwaane ca marché bi.
Ndeysaan.
Yalwaane ndugg maak la cay aju lépp.
Ndeysaan.
Ajjuma ñu andi ko, murid yi xewloo. Ñu yendoo liggéey daara ji.
Tubaarkalla.
Ñu yeewee ko daayira Sikur la ñoom sëñ Njaay Ngejaan, xam ne ñoom it suba.
Xam naa doguma la, waaye sëñ Aline Badara, waa daayira bi nag seen njàmbaar gi ak pas-pas bi ñu am day feeñ saa su ne ci jotaay yi. Weeru koor wi jàll rek am na siyaar bu am solo boo xam ne def nañ ko ci kanamu sëñ Cheikh Jëmm, nga xam ne ñoom yemuñu ci rek ne ci daara ji rek, waaye dañ ci boole nag lépp lu sëñ Cheikh Jëmm yëkkati rek ak lépp lu muy def lu nekk, ñu feeñal ci seen yéene, waaye jël seen i addiya yóbbu itam ngir xam ne rek seen maam liggéey rek la xamoon. Te saa su ne ci la teg ak njabootam. Te kii fi ne di maam Cheikh Ibrahima Fall itam, xam nga ne saa su ne mi ngi bàyyi xel ndigal yi bàyyi ko kër Serigne Touba di tàbbi ci moom, mu cay woo njaboot gi. Ziar bu am solo def nañ ko ci def. Bu fekkee sëñ Assane, xam naa élément bi jàpp na ñu ànd ak waa daayira bi ak ziar bi nga xam ne def nañ ko ci weeru koor bi, ak kàddu yi nga xam ne Serigne Saliou Fall Fat Saw mu baax mi nga xam ne bëgg maamam te bëgg liggéey bi, saa su ne mu ci soññee, yëkkati na ko fa. Ñu ànd ak kon rési dem ci ziar bi te dellusi ci jotaay bi.
Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziare ñëpp, di balu àq ñëpp it nag, di bal ñëpp it àq, di ñaan Yàlla suñu borom bi boole ñu jéggal, dégg nga, ci barkeb Sëñ Tuubaa ak barkeb Maam Cheikh Fall mi nga xam ne moo ñu fi daje. Liggéey bi nag ñuy wax Jazbul Murid, ñuy wax sëtaat yi ñoo ko taxawal, te bañ koy taxawal ñu ngi ko taxawal ci dajale njabootu Maam Cheikh Ibra gi ngir boole sunu bopp, boole sunu mbokk, ngir ñu bennoo, xamante, di yëkkateendoo, di dóorandoo, di xàccandoo. Kon Yàlla dogal na moo waral daje bii nga xam tey moom lañ daje, te day ñaan na Yàlla nag daje bii gën a jëm kanam lool. Tey ñaan nag ci doole ki nga xam ne moo waral ñu sas ko, ci dooleem ak kàttanam, jàppale ñu ba mu dëgër këcc këcc këcc, ba dara du ko mën a gàllankoor. Te jàpp naa ni am naa yaakaar ni mën na ko, te dana loolooy am, ndax ñun ñi nga xam ne ñoo ci ne, buñ ci amee fulla ak fayda ak mat gu mat sëkk ak pastéef ak dogu ak it gumba nag tëx luu, ndax maam Cheikh Fall kat noonu la defoon, daa gumba woon tëx ca luu. Cheikh Fall jëfa ko taxaw am li mu am nii, moo ko tax a mel ni mu mel, moo ko may li mu amit, wax mayu ko li mu am. Kon damay wax ni ñiy wax nan bàyyi ñuy wax, ñun ñuy jëf, ndax wax day tardeel nit, wax dalay tardeel, ndax booy déglu kiy wax nga di ko tontu, seetal temps ba ngay am te tontu ba nga koy tontu, tardement la. Fulla ja ak fayda mooy ngay jëf muy gis, ba kiy wax la muy wax mu xam ne la muy wax amul njariñ, jëf a am njariñ, ndax li ñuy jëf ñu ci teg bët, Bokkut ak wax, ndax wax ngelaw la, dañ koy wax mu naax saay dem. Dégg nga? Kon jëf am solo, te lii ñuy def nii jëf la. Li may ñaan moom, nañ ci am fulla, nañ ci am fayda, te gumba tëxlu ni ma la ko waxee. Ndax kuy déglu kat di nga dégg, ku xoolit di nga gis. Te lu ci nekk nag, boo ca gumbawu tëxoo ca luu ca, da nga ca tardel sa bopp. Kon nag loolu amul njariñ, amul sens. Maam Seera Fall looloo ko tax a egg fa mu jëm. Bu geesu woon baa muy déglu kon du egg ci fii. Dégg nga? Kon nag liggéey bi nga xam dañ koo taxawal ngir samp liggéeyub maam Cheikh Ibra Fall, man moom laa ko tuddee, ngir lu toll ni daaray alxuraan, ñu fas yéene tàggat ay ndaw, ndaw ñoo xamante ni xamaguñu dara, ñu tàggat leen ci ay jikko, tàggat leen ci xam-xam, tàggat leen ci yar ak teggin, tàggat leen ci xàmmee doomu aadama ak xàmmee ak jullit ak lu dul ak jullit, ak xàmmee ndey ak baay, maanaam waajur, xàmmee kilifteef. Dégg nga? Xamit lan mooy fondement wu Baay Faal, xamit kan mooy Cheikh Ibra Fall. Ba nëgg ni si fi ñu toll ñun, liggéey bi ñu nekk nii, liggéey bi Sëñ Tuubaa la. Ndax dalay wóor ne daaray alxuraan fu ñu ko sampe, samp fa ay ndaw di leen tàggat, di leen defar. Ndax daanaa dégg dañu ne maam Cheikh Ibra Fall day Sëñ Tuubaa képp koo xam ne mas ngaa ñëw ci moom te mu laaj ak defar, dala yebal ci Cheikh Ibra. Bu la yebalee ci Cheikh Ibra Fall, ñu def foofu lay, foofu ngay defaroo. Boo defaroo ba la mu war ca moom mat, mu delloowaat la sëñ bi. Kookee seet nu ñu def delloo ko ay mbokkam, wa ilaa moo xam fu mu jëm.
La ilaha illallah, Maam Seera Faal, la ilaha illallah. Illallah, Maam Seera Faal, la ilaha illallah. Amdi Yaasin Sërif Asan Faal, jàmbaar, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Maam Seera Faal.
Dafa mel ni la ñu indi woon daaw nag, li ñu indi ren xaw na ko ñaar ce, ndax indi nañu lim boo xam bii nii ci daaw. Di ñaan nag nga dimbali leen ba liggéey bi bu leen ci kenn man. La ñuy nekk nekk feekat, xam nañ ne lii ci la ñu war a nekk, loolu moo waral lii ñu def. Te soo leen ñaanalee nag, li ñu bëgg danañu ko am. Bëgguñu nag dara lu dul liggéeyal Cheikh Ibra. Yow mii nag yaay Cheikh Ibra, ndax yaa ko fi toogal, te nga dooleel leen nag, ndax lu ci bari nag doole ji rek mooy tax, mooy mën a tax seenu bëgg àgg fa ñu ko bëggee. Loolu nag Faal, soo ñaanee loolu dana am. Te noonu ñu teewee nag, noonu la ñu àndee, noonu la ñu booloo ci seeni xalaat, ci seeni jëf, werante du ci am. Kon nag ñaanal nu Faal, yow mi nga xam ni yaa tax ñuy def lii ñuy def, lii jëm kanam, te seytaane bu mu ci amu yoon. Te lool soo ko ñaanee rek, li ñu bëgg danañu ko am. Kon jërëjëf. Dongo yi nga xam ni dañuy dongoy sëriñ bi, ndax ñii seen jëf du jëfi gone. Bu doon jëfi gone, feneen lañ koy jëmale, waaye lii ñuy jëf, mu kàllafa ko war a jëf. Kon nag ñaanal Faal, dimbali leen ba dara bañ a yàq li ñuy def. Seytaane sori leen lool ba ñu mën laa liggéeyal rek. Loolu dong la ñu bëgg. Loolu mooy doxinu Cheikh Ibra seen maam. Noonu it ni ngeen di doxee mooy seen doxin bii ngeen di dox. Kon sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di ñaanal. Rafet leen njort it ci ni seen lii ngeen di dox dara du ko yàq, ndax ñaan na ko ci Cheikh Ibra maamam, dara du yàq lii ngeen di def.
Te dina leen dooleel, te dina leen may wér ci barke Ibrahima Fall mi nga xam ne moo waral lii lépp. Kon jërë ngeen jëf. Nun nag bég nañ ci yéen lool. Nun amuñu dara lu ñuy wax. Yéen da ngeen a baax rek di ma ñaanal, waaye man maay ki leen war a ñaanal, ndax yéen da ngeen maa boole ci seen bopp.
Loolu yi ñu ngi seereel sëriñ bi ne tànk yu ñu dox rek ak jéego bu ñu def ak ndam lu ñu am rek, ñu ngi siy sant Sëriñ Saliou mi nga xam ne moo ñu dimbali si loolu yi. Gannaaw bi Sëriñ Fallou Fall mu Sëriñ Modou Falilou ak Sëriñ Moustapha Fall rakkam, ñoom it jàppale nañu si liggéey bi bu baax a baax. Waxtu wi fu ñu toll rek ñoom it ñi ngi diisoo ak ñun, di ànd ak ñun, di ñu jàppale saayiran wa baatinan, di dugal seen jëf ba jëf jii ñu jëf tey jii ñoom dugal nañ ci jëf ju am solo. Kon ñoom it ñi ngi seeral sëriñ bi ne ànd nañ kook ñoom bu baax a baax a baax. Njaboot gi nag ni ko sëriñ bi waxee rek, ñoom ñëpp a ngi nii. Li ñu sàkku daal mooy ak wér akuk man, ndax ànd gi ak sëriñ bi moom fa suñu yéene mu deltu ginnaaw benn yoon. Suñu yitte mooy nekk sa ginnaaw rek, waxtu woo geesoo seen ñu, lépp loo joxoñ rek ñu tàbbi sa loolee. Loolu rek mooy suñu bëgg. Loolu nag ni ko sëriñ bi waxee mi ngi amee si ànd bi rek. Teel ñu ànd bi ba bu si dara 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 yàqu rek. Fall, ñu ngi sàkku si doole sa maam Cheikh Rafal, barke Cheikh Moussa Fall, sa barke yow mi Cheikh Rafal, suñu ànd bi bu si dara yàqu. Te mbooleem sa njabootu bopp gii, kenn ku si nekk nga dooleel ko ba li mu yéenee jëf, jëfal la ko, mu jëfal la ko si kanamu si nga fekk ko ak sa njaboot gi yëpp rek. Loolu daal moo doon kàddu yi nga xam ne waxoon nañ ñu dolli ko si jigéen ñi. Jàmbaar lañ lool, muy soxna yi, sa njaboot gu jigéen gi. Ñoom it waxtu wu ñu geesoo rek gis leen si suñu ginnaaw, góor ak jigéen, mag ak ndaw, fu fi waay nekk rek ñi ngi yëngu si liggéey bi. Ñii nga xam ne am na kuréel yu bari yoo xam ne jàpp nañ si, ñoo xam ne bëgg Cheikh Rafal te sopp ko rek a tax ñu ànd si, ndax gëmuñu lu dul Cheikh Rafal, bëgguñu lu dul Cheikh Ibra. Bokk na si am na ñu fi teew si jotaay bi bàyyi koo Thiès, ñoo xam ne dañoo déggoon suñu yëngu rek, ñu daal di dikk fexe ba nemmi ko ba xam mbooloo mi nu fu ñu ne ak nu ñu doxe, ñu ñëw di si tàbbal seen jëf bu baax a baax a baax, ba ràññiku nañ si bu baax a baax. Ba Baye Fall Tine ñi nga xam ne moom it moo doon siyaare léegi, jàmbaar la si, ndax bis bu Yàlla sàkk mi ngi dugg si dëkk bi di màjjal, di def si liggéey bi ak mboolem.
Jërëjëf sëriñ bi, tubaarkàlla, di santaat bu baax a baax tey ñaanal sëriñ Cheikh jëm mu yàgg fi, waaye di ziar bu baax. Xam nga ne waa daayira bi kàddu yu am solo yi nga xamante ne bii sëriñ Daam yëkkati na ko, waaye di beral ñaan Sëriñ Saliou Fall Fat Saw, sunu borom dala ko fi yàggal bu baax a baax. Waaye xam nga ne soxna Nabou Fall moom sëriñ Abdourahim Fall mi nga xam ne moo jiite soxna yi daayira Jazbul Murid bi nekk Ndakaaru, waaye di ziar bu baax sëñ Baye Naar Fall moom sëñ Amdi Yaasin, moom itam jiite góor ñi. Waaye xam nga kàddu yi soxna Nabou wax muy kàddu yi pas-pas dëgg, nga xam ne ku waxuma la jigéen waaye góor gu ko dégg rek dana la soññ. Waaye di beral ñaan nag ak ziar bu baax a baax itam soxna Fatmata Fall mi nga xam ne saa su ne moom it mi ngi ci wetu soxna si, waaye bokk ci biir liggéey bi. Xam ngeen ne daayira bi fii rek ci Ndakaaru liggéey bu am solo la ciy liggéey. Soxna Fatmata Fall Lamp Maam Jaara, di ko ñaanal bu baax a baax. Xam nga ne mi ngi waajal bisam bi la 5 août, muy samedi bi di ñëw fii ci Colobane, maanaam ci centenaire bi, lépp rek ngir liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridine. Di ko ñaanal bu baax suñu borom may ko wér ak gudd fan ak kattan ba mu àgg ci jàmm ak salaam. Di jaajëfal bu baax a baax mboolem rek daayira Jazbul Murid bi yëpp, bawuñu kenn ndax ñëpp fa teewoon. Xam nga ne ziar bi gis nga njabootu Cheikh Ibrahima gi, wax naa la léegi sëñ Aline Badara ne man bis bi sama yaram dafa daw ndax sama xol dafa sedd keroog bi nga xamante ne bii rek njaboot gépp teew nañ di nuyu sëriñ bi, kenn ku ne ñu di ko présenté ne ko kii mooy doomi diw, di woy maamam. Man yëg naa ne sëriñ bi xolam sedd na. Man loolu moom yëg naa ko ci jotaay bi, ndax maanaam mboolem buntu kër Cheikh Ibra Fall yi ñëpp rek kenn ku ne sëb sët teew na fa ci njaboot gi. Kon loolu mbégte la, day wane ne kon ñii ànd nañ ngir fa seenee liggéeyal seen maam sëñ Aline Badara Ndim.
Macha Allah, lii soo ko xoolee di ziar bu baax tamit waa daayira Muxaddamatul Xidma ñi nga xamante ne mooy mbokki ñi nga xam ne ñooy jàng fii si université Cheikh Anta Diop bu Dakar, ci di ay Baye Fall, di mboolem kuréelu étudiant Baye Fall yi. Di si ziar bu baax suñ ko tuddee ku si mel ni sëñ Cheikhouna Fall ak sëñ Mame Mbaye Sylla.
sëñ Cheikhouna
Maanaam day yóbbaale kon ñi si des ñëpp si seen ko njàmbaarte ak seen dogoog seen jàpp. Ñoom it ñàkkul ni dinañ ñëw ak ñoom léegi sax si wàccaay yooyu nga xamante ne ñu ngi si nekk lépp si ndigalu sëriñ bi rek. Waaye it jaajëfalaat bu baax, xam nga lii day wane ni ñoom waa daara Jazbul Murid, njaboot Cheikh Ibra gi, si lii ñuy liggéeyal seen maam, umpalante woon seeg ki leen jox ndigal. Saa yi fu ñu si toll, ñu ngi sol seen daal ñëw ba si sëñ Cheikh Jëmb, toog ak moom ni ko kat lii nga nu jox si liggéey fii la toll. Te it sëñ Mamour, yoon wi dañ naan yoonu sas wala kuñ si sasit, wax dëgg Yàlla, soo xoolee sas yi nan la daan doon, da ngay gis buntu kër yu mag lañ daan sas. Waaye bu ñu demee ñoom, soo leen gisee si ay tuut tànk, Ndax mooy nee nañ daayira bi jiite sëtaatu Cheikh Ibra yi. Nga xamante ni ñi si gën a fare mag daanaka ba léegi ñu ngi si karo gu ñuul. Ñoom sasoo lu mel nii. Wala seen maam gis leen seen doxalin. Ba naw ko di sëñ Cheikh Jëmb. Ba sas leen liggéey bu mel nii. Nga gis ni liggéey bi moom doxul, mu ngi daw, ndax gis nañ rek lenn si image yi fii. Nga xamante ni am na si ay bâtiment yu rasé. Te buñ ko jëlee léegi daanaka du lu yàgg. Kon ñoom wax dëgg Yàlla xam nañ lu ñu bokk, xam nañ fi ñu bokk. Xam nañ it liñ leen boole. Kon di ñaan seen maam mi leen di liggéeyloo, sëñ Cheikh Jëmb Fall, mi fi maam Cheikh Ibrahima Fall, kattanal leen ba buñ koy jébbal caabi ji, ñoom ñëpp ñu fekk ko, kenn bañ a manqué. Te jébbal ko ko ni nga xamante ni moom lañ ko bëggee. Te gisee ko noonu si plan 3D bi. Xam nga ni maam Cheikh Ibrahima Fall mooy alquranu karim. Sëñ Maamu, tey ba ñu xëyee si bëccëg bi, dafa am lu ma wax ju ma yëg loolu, waaye wax dëgg Yàlla ba mu def ma àll. Muy ñu ngi koy ziar bu baax a baax Seydina Alioune Thioune. Seydina Alioune Thioune bi nekk si barab bi. Nga xamante ni moom sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra rek lay dund. Wax dëgg Yàlla. Ba tax na xam nga dafa saxal si, dafa bëgg maanaam képp koo xamante ni jullit nga. Ndax nag ku ko yëg ak ku ko yëgul, Serigne Touba am na lu mu la defal. Mu bëgg a dimbali jaam ñi. Tax mu ne su sañoon saay bu ñu xëyee, maanaam dinañ jàng limu jaysun si alquranu karim, si kaamilu alquran, jagleel ko Serigne Touba Xaadim Rasul, defal ko ko addiya. Loolu nag tax mu daal defar benn base de données boo xamante ni lépp mu ngi disponible fii si Lamp Fall. Créel ko commission boo xamante ni boo bëggee inscrire, xam nga ni alquran suñ ko tasee si ay jukki, 30 jukki yu ñaari isib lay doon. Da nga naan man kat jël naa jukki sàngam wala jukki sàngam wala jël naa nangam si ay jukki. Da nga xam da ngay wootee 77 202 64 26 ngir inscrire. Boo inscrire jukki bi, saa soo xëyee da nga koy jàng. Boo ko jàngee ba noppi nga envoyé message luy wane ni jàng nga ko, moo xam hadiya Xadim Rasul wala jërëjëf nangam, loo envoyé rek si 78 145 23 23, ñu xam ne yow mi jàng nga sa jukki. Bu boobaa base de données da koy comptabiliser, ñu xam ñaata kaamilu alquran la ñu am par bis. Ndokk nag ndax jullit ñi, rawatina mbokki taalibe yi, dañoo bëgg lu baax. Bañ ko waxee boobu ba léegi nit ñaa ngi woote di inscrire. Ñoo xëy ni sax da ngay gis ñaar ñu sasoo kaamil bi, kii su jàngee genn wàll gi, kii jàng genn wàll gi. Bis bu nekk Yàlla ñu ngi ko saxal. Ba si njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall gi. Ñu ngi ziar bu baax sëñ Fall, sëñ Modou Aminta, njaboot sëñ Modou Aminta gi, sëñ Moussa Mbar ni ñu ko waxee woon sànq. Ñoom nga xamante ni seen jukki du manqué benn yoon. Sëñ naa leen coon xamal ni ñu biig si guddi maam Cheikh Ibrahima Fall daf ko gis. Ni ko man de maa ngi saxal naa saxal, maa ngi saxal sama bos. Maa ngi saxal sama bos. Maa ngi jàng sama bos boobu. Maa ngi jàng sama bos. Ak mbir mi foo leen si toll. Déggatuma ko. Kon wax dëgg Yàlla mu wóor na la lii lu Serigne Touba nangu la. Ndax mbiri Serigne Touba nooy xamee ne nangu na si maam Cheikh Ibrahima Fall. Tey ñu saxal ko fii si Lamp Fall. Teyoo tey yendu si Alquran. Ngoon gi it toogaat si jotaay bi maam Cheikh Ibrahima Fall di waxtaanee Alquran. Nga xamante ne loolu moom àgg na si Serigne Touba ni mu waree. Di si woo kon mboolem ku bëgg lu baax ngir ñu bokk si kaamil yooyu.
Xam naa ñaareelu jotaay moom dañuy fexe jëwriñ ñëw rek. Su ko defee bu ñëwee gën koo leeral.
Mën na ko.
Xam naa loolu moom dama koy bàyyi sa loxo sëñ Alioune Badara.
Dinañ ko dox.
Dañuy fexe jëwriñ ñëw rek ci ñaareelu jotaay bi, su ñëwee gën koo leeral bu baax a baax. Di ko jaajëfal bu baax te di ko ñaanal sëñ Alioune Thioune, suñu borom dalu ko fa yàggal bu baax a baax. Ak mboolem ñi mu bokkal bërëb bi yëpp nag, ñi koy jàppale ci liggéey bi, di jaajëfal ñëpp te di leen ñaanal bu baax a baax. Comme ni nga ko waxee rek, sëñ Alioune Badara, xam nga ne saa su ne rek njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi seen tànk foofu rek lañ ko teg. Ndax ni nga ko waxee, xam nga yaa ngi tudd léegi daayira université Cheikh Anta Diop. Sëñ Cheikhouna Fall moom Serigne Saliou Fall Fat Saw, sëñ Mame Mbaye Sylla moom soxna Mame Fall mu sëñ Assis, sëñ Abo Gueye moom itam di sëtub sëñ Modou Aminta, sëtub sëñ Modou Gueye Maro. Xam nga ne ñoom it, ñoom ñëpp dañoo nekk ci liggéey bi foofu, jiite daayira bi, waaye di ay jàmbaar, Lamp Fall Mboor ak sëñ Xaadim, ñoom ñëpp. Waaye xam nga ne ñi ngi waajal bis bu am solo ñoom it, defe naa samedi bii di ñëw.
Lépp si ndigalu
lépp rek ci ndigalu sëñ Cheikh Jëmb, ndax saa soo xamante ne bii rek ñu ngi daje, sëñ Saliou Fall Fat Saw, sëñ Assane, ñoom ñëpp dañuy ñëw ci fii ci université bi di leen taxawu. Lépp rek ci ndigalal sëñ Cheikh Jëmb. Xam naa sax su fekkee sëñ Assane jàpp ne rek ñu yër leen te dellusiwaat naka la ñuy waajale seen bis boobu fële ca université Cheikh Anta Diop.
Maam Suuru Faal, yaa nuy ginde.
Ñi ngi yëkkati sunuy kàddu ci.
Ci turu sunu kilifa, sunu njiit, sunu sëriñ, Sëriñ Cheikh Mbène Fall mu Sëriñ Idali Fall mu Sëñ Modou Moustapha Fall mu Maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñuy waajal cant gi nga xamante ni dañ koo waaj a amal fii ci université Cheikh Anta Diop, muy dëppook samedi bii ñu ñëw, di tolloog le 6 ci weeru tubaab. Ñu war koo def fii ci université Cheikh Anta Diop, di ko defal Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina. Loolu nag ñi koy taxawee mooy ay Baay Faal yoo xamante ni dañoo bokk pas-pas, bokk génn jublu jëme ci kenn muy Maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu koy woowee daayira Muxaddamatul Xidma. Kon ñoo ngi ci woo mbokki taalibe yëpp, di ci woo suñ kilifa yi nga xam te ni amuñu lu dul ñoom, di ko dalee ci kër Serigne Touba ba ci Maam Cheikh Ibrahima Fall ak yoonu murid gépp. Ñu ngi ciy woo nag ñi nga xamante ni dañuy bokk ak ñoom ci li ñuy yëngu muy wàllu nasaraan, te nekk ci daara yu ndaw yi ba ci daara yu kawe yi, bàyyiwunu kenn. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Sant googu nag li ko waral dama ci leeral tuuti. Du sant ngir bari gun bari ay xéewal ci wàllum koom àdduna, waaye nag dañuy sant ginnaaw bi ñu dajalee suñ addiya dem ci sëñ Cheikh Jëmb jox ko ko, mu nangul ñu ko, xamal ñu ne li ngeen joxe tegal naa ne ko ci loxob Cheikh Ibrahima Fall. Lo mbég moom la ñuy sant. Ñi koy def nag muy ñii sama ginnaaw ak ñii sama wet, doon ay étudiants nekk fii ci université bi di yëngu ci turu Maam Cheikh Ibrahima Fall. Man nag damay am ndonga boo xam ni dañ maa jiital ci liggéey bi rek, waaye xëy na du sama xam-xam, du sama man-man, du sama am-am, waaye ñoom ñii ma jiital nga xam ni ñoo nekk sama ginnaaw, ñoom ñooy doxal liggéey bi. Damay ndonga bu ñëw ci daara ji rek ñu am ci man yaakaar jiital ma, waaye wax dëgg Yàlla ñoom ñi sama ginnaaw ñoo ma gën a mën liggéey bi fuuf. Ndax bu ma gestoo ci sama ginnaaw gis ku mel ni sëñ Mame Mbaye Sylla mii, gis ku mel ni sëñ Abo Gaye ak sëñ Mohamed Ndoy ak Xaadim Bamba Ndiaye jëwrin nga xam ni moom ñoo fi, ak sëñ Mor Fall ak sëñ Mamoun Bey ak Baye Fall yëpp sama ginnaaw, nga xam ne ñoom ñëpp ay dañ ay ñaayee xar yoo xam ne duñ dellu ginnaaw. Te it lépp ñu koy def ci ngir liggéeyal Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Tubarkalla, jërëjëf Serigne Cheikh Mbène Fall moom Serigne Idali Fall. Xam nga ne léegi moom moo jiite liggéey bi foofu, moom la ko Serigne Cheikhouna bàyyee, waaye di jaajëfal bu baax a baax Serigne Mame Mbaye Sylla moom itam ci kàddu yu am solo yi. Moom jàmbaar dëgg la, moom borom pas-pas la Waaw wallaay, barke Maam Cheikh, di ko ñaanal bu baax a baax.
rek ko ñor.
Sëñ Maam Cheikh, xam naa dañuy dellusiwaat ci daara ji. Daara ji, xam naa bu ñu waroon mënoon nañoo xam tey ñaataa ci demagul ci xaalis.
Waaw, comme ni ñu waxee rek, daara ji moom liggéey bi moom dañoo woote rek, ñëpp ñëw, murid yëpp ku ci nekk feeñal sa yéene. Ma doon tudd suñu kilifa gox bu baax goo xam ne moom it daara ji da ko ñor, mu ci soññee képp kum yaakaar ne mën nga cee feeñal sa yéene, mu wax mooy sëñ Fallou Cheikh.
Sëñ Cheikh Fall Khady Gueye.
Sëñ Cheikh Fall sunu mag, sunu kilifa.
Jàmbar dëgg.
Di am ay xalaat yu rafet yoo xam ne ci lépp loo xam ne day jëme liggéey Sëriñ Tuubaa ak Maam Cheikh Fall kanam. Mu ñu koy xelal, di ñu ci digal. Moom ñu ngi koy ñaanal bu baax, te lépp daa xam ne rek ci lu baax lañ nekk. Mooy dañoo teg suñu tànk fan ko war a teg. Ñu ngi koy ñaanal sunu borom guddal fanam, gën a wéral ay cëram ba li mu yéene liggéeyal maam lépp mu àggal ak mboolem njaboot suñu Cheikh Khady Gueye gépp. Waaye mboolem daayira Jazbul Murid bi yëpp it ak mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Daayira yi nga xam ne bokk na ci waa Touba Refane, ñoom it dañ fay ñëw andi seen addiye. Ku mel ne sëñ Aliou Tine, sëriñ Aliou Touré, sëriñ Ilimane Tine, sëriñ Amsatou, ñoom ñëpp ay murid lañ yoo xam ne waxtu wu ne dañuy andi seen addiye yi daal. Am na ñoo xam ne wax nañ Waaw, Amsatou Jum.
Amsatou Jum. Moom jàmbar dëgg la, nekk fii ci défoncé.
Ci défoncé, sëñ
Am na ñoo xam ne fi mu ne sax xamuñu leen, ndax dañuy dem ci compte bi rek, wax naa la, fekk fa ku fa dugal addiye ju am solo joo xam ne nii day waral rek daa xam ne ci liggéeyal Sëñ Tuubaa ak Maam Cheikh lañ nekk rek mu def loolu. Nga xam ne bi ñu xaymaa bi ñu tàmbalee daara ji di ko liggéey ak léegi, li ci demagoon ci xaalis toll na ci 17 millions, 17 millions moo ci demagoon. Yoo xam ne ñun ñi koy taxaw kenn dencu ci ñaar dërëm fa. Waaye nag te ajjuma juñ ko war a liggéey, ajjuma buñ nee ajjuma ji dana ñëw, duñ yor ci suñu kees luñ ko war a defe. Waaye balaa ajjuma ji ñëw ñu yor lu ëpp lu toll nga xam ne bu ñëwee ajjuma junne rek lu daje ñu def ci lépp rek. Loolu rek day wane ne rek Sëriñ Tuubaa loo ko tàmbalee rek nay lu mu gërëm, nay lu mu bëgg, bu boobaa moo koy àggaleel boppam. Ndax ci cérémonie kër Sëñ Abdou Lahad damaa dégg Sëñ Moussa Abdou Khadir wax ci lu am solo, ne Cheikh Abdou Lahad moo ko wax. Nee na ku ñëw masaan ko wax ne ko damaa tàmbali dara, bëgg nga ñaanal ma ci, danaan la bu neexee bu leen neex Sëriñ Tuubaa de dana àgg, sëñ bi koy àggaleel boppam. Ñun nag liggéey bii ni muy doxee rek xam nañ ne dafay lu neex Sëriñ Tuubaa, dafay bëgg-bëgg Sëriñ Tuubaa. Moo tax ni muy doxe muy doxe noonu. Moo defee nag ñu xam ne lu baax moom boo ko dee def it da nga koy yéene ñëpp, yaatal ci ñëpp. Moo tax it ñu tàll loxo mbokki taalibe bi yëpp, xam ne lu ci waay def it du sànku. Ndax boo xoolee ci Alxuraan Yàlla ni misaale addiya ak def lu baax, def ci yoonu Yàlla, nga xam ne kon ku ci nekk rek war ngay xëy di def ci yoonu Yàlla. Ndax nee na boo defee ci dërëm boo def ci ngir Yàlla tax, nee na buñ koy misaal pay ga day mel ne borom toolu dugub bi doon ji dugub jël benn pepp def ko ci suuf, Yàlla taw mu sax benn pepp boobu juróom-ñaari gubi pepp, juróom-ñaari gub yooyu bu ci ne yenu 100 pepp. Nga xam ne kon benn pepp boobu jur na 700 pepp. Mu ne jëf ju baax mën naa toll noonu, waaye Yàlla mën na ko ful mu gën a kay. Kon nag ñu xam ne alal moom liggéeyal ci Yàlla rek mooy tax nga mën a jariñu tey ak ëllëg. Kon nag sunu ñaq yi, sunu xam-xam bi, sunu doole ji, lépp nañ ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa ngir ñu mën a mucc tey ak ëllëg.
Sëñ Maam Cheikh, yan kàddu ngay tàggatoo? Ñu ngi ci cat
Waaw, kàddu yi ñuy tàggatoo di wax naa mooy di ñaan rek, di ñaan sunu borom tabaaraka wa taala mu def ci réew mi jàmm ak xéewal ak barke, te sax ñu ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Di ñaan Sëriñ Cheikh Sidil Mokhtar sunu borom àggale naal yim naal yëpp, bam naal yeneen yëpp yu baree bari, te ànd kook mboolem kilifa yi murid yëpp ak mboolem taalib yëpp. Yàlla def ci kër gi jàmm, defal borom kër gi jàmm ak xéewal ak mboolem ñi fi liggéey, ba lépp lu ngeen yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek ngeen def ci lu koy seen njort, te def ci réew mi jàmm ak xéewal ba ñëpp yokk ba yëg ko ci daraje Maam Cheikh Ibrahima Fall Babul
Tubarkalla. Amin. Jërëjëf sëñ Maam Cheikh Fall moom Baye Ndam Fall moom Serigne Mor Talla. Jaajëf, di la jaajëfal bu baax a baax ci waxtaan wu am solo yi nga xam ne tey defal nañ ko ci daara yi Maam Cheikh Ibrahima Fall ji. Waaye di fàttaliku rek di ziar murit boo xam ne moom it jàmbaar la lool ci daara ji, muy sëñ Baba Mbaw, bokk ci waa kër Serigne Cheikh Khady Seck moom sëñ Modou Moussa Fall. Waaye fàttewuñ itam ku ci mel ne soxna Adama Seck, nekk moom tam Belgique la nekk. Moom jàmbaar la lool ci liggéey bi. Soxna Adama Seck moom it saa su ne mi ngi yónnee ay addiyam. Waaye soxna Ami Diop fii ci parcelle moom itamit di jàmbaar, moom it jamono yi ñuy ne ci wër bi ak liggéey bi, moom it muy koo xam saa su ne rek mu feeñal ci yéeneem, di sunu xarit, di sunu wëllëre ak borom këram Njobba, moom itam di ko ziar bu baax a baax. Fàttewuñ soxna Nogoy Ndiaye, soxna Mati Ndiaye, ñoom ñëpp itam di leen ziar bu baax a baax te di leen ñaanal ñuy jàmbaar ñoom it ci daara ji. Soxna Mati moom di ko ñaanal bu baax a baax, moom di ko jot li nuyoo ziar sëñ Modou Fall moom sëñam di Yaasin Fall. Waaye tamit di jaajëfal mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne saa su ne dañuy am yéene yi tamit barkeelu ci liggéey bi, ñi nekk bitim réew. Waaye di jaajëfal ñaar ñoo xam ne nag mun ñu ñàkk ñoom ñu ñaanal leen te fàttali mbokki taalibe yëpp ne dañuy jàmbaar ci liggéey bi, ku mel ne sëñ Xaadim Fall moom sëñ Bada moom sëñ Mbàkke Fall, waaye sëñ Assane Awa Diop moom sëñ Modou Minta. Ndax li tax ma tudd leen mooy ñoom saa suñ génnee rek bu ñuy ñëw dinañ indaale addiya ju bëri, ndax dañuy faral di génn fi ne nii sax jamono ji néewuñu fi, waaye saa buñ génnee rek ci activité daara jëpp ci la ñuy nekk ci bitim réew. Waaw, ñoom saa su nekk dañuy wax dëgg di dem ci mbokki taalibe yi di leen yëgal liggéey bi, ñuy barkeelu ñu ñëw di ko indil sëñ jëwriñ sëñ Modou. Li ma wax ni moom mi ngi ñuy topp, xam na ci, am na ci firnde. Waaye tamit mboolem ñuy jàpp ci liggéey bi fii itam, sëñ Bas moom duñ ko tudd, moom mooy daara ji.
Mooy daara ji.
Waaw, moom sëñ Taala ñoom ñooy daara ji ñoom. Jaajëf sëñ Aline Badara, xam naa kàddu yi ñuy tënk rek.
Waaw, kàddu yi sant bu baax a baax rek, tey bëgg bu baax a baax ni nga ko waxee rek. Xanaa yokku si ku si mel ni sëñ Ma Ibnu Samb, moom it di jàmbaar lool wax dëgg Yàlla, di jëf bu baax a baax si daara ji, moom sëñ Cheikh Fall Mbawar ak mboolem kon mbokk yi nga xamante ne rek saa su ne dañ si jëf. Soxna Ami Ñas di soxna soo xamante ni moom it lu baax rek moo ko ñor, nu ngi koy ziar. Waaye kon sëñ Mamour, niñ ko waxee woon rek sànq ñu ko doon gis, jëf ju baax a ngi nii. Compte Ecobank tijji nañ ko. SN, numéro compte bi di SN 094 141 029 554.
901. SN 094 141 029 554 901. Bu fekkee ñi dem ñu nekk biti réew, dañuy jiital Swift code bi, dina ko kon ECOC SNDA. Bu fekkente ni ku si bëgg am lu leer nag, da ngay jokkoo ko jëwriñ ji sëñ Modou Fall si 77 606 48 51 55, 77 606 48 55, ngir nag loo soxla si information si daara ji, ñu daal di koy jox xibaar boo si soxla rek ñu jox la ko. Di ziar bu baax soxna Jeefal moom kon Moussa Fall Fatikan fële si diwaanu Thiès.
Sëñ Moussa Fall.
Ziar mboolem mbokki julliti, mbokki taalibe yi, rawatina nag kon niñ ko tijjee woon sànq, Serigne Abdou Karim Mbacke borom Makaarimul Axlaaq.
Waaw, moom moo def lii.
nee nañu yéen Gis nga, nee nañu yéen li tax mu bëgg leen muy maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ndeysaan, waaw.
Te da ngeen a bokk si man. Waaye te maanaam yàlla na leen yàlla lafal cat. Ndax ni ngeen déggoowee ak seen xol nu mu doonee benn, wane ko nag dañoo bokk borom.
Amiin, amiin, Waaw.
Ak Cheikh Ibrahima kon nu ngi koy ziar bu baax a baax Mbàkke, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, moom ak ñoom Baye Sëwru ak ñoom sëñ Xaadim Ndaw ak mboolem mbokki taalibe ñu nekkal.
bokk borom de.
Dama koy dollee ñaan bu baax.
Sëñ Abdou Karim.
Waaw, ndax daal wax dëgg yàlla li moom li ma wax rek, kuy jaamu yàlla ci nit ñi la, kuy dimbale nit ñi, di leen tey sëñ Abdou Karim boo dégloo ay discours am, Waaw, boo dégloo ay discours am, damay wax ne képp ko amoon taalibe dana tax nga gën a jàpp sa taalibe, ku ko amul woon dana tax nga am ko, waaye ku fàtte woon ne dana la fàttali ñu war a dox.
Amul sago ci Cheikh Rafal.
Kon nag yàlla na ko yàlla Yàlla na ko yàlla doole fayal, gën a guddal ba ñu yéene liggéey yëpp mu def ko.
Ku bëgg Cheikh Ibrahima. Amiin, barke moom Cheikh Tubaarkalla, di jaajëfal bu baax a baax sëñ Abdallah Baye Fall, Abdallah moom sëñ Cheikh Fall Mbor Baye Fall, waaye Médieng di ko ziar bu baax a baax itam, di ziar bu baax sëñ Assane Fall, sëñ Lamine Ndiaye ak mboolem ñi nga xam ne ñoo doon jàpp ci wàllu technique bi. Waaye di jaajëfal bu baax a baax ni nga ko waxee jëwriñ sëñ Aline Thioune, suñu borom yàgg ko fi bu baax. Waaye fàttewuñ sëñ Ibrahima Gueye, sëñ Khadim Ndiaye Kayar, sëñ Ji Abdou Khadir Samb, sama nijaay sëñ Baydi Thioune, waaye jëriñ sëñ Abdourahmane Ndaw. Xam nga ne ci bisu Alxuraanam moom itam mi ngi koy waajal dimanche. Waaw, léppam Alxuraan la moom jotaay bi jotaayam la. Di jaajëfal bu baax a baax mboolem ñu doon topp, di ñaan yàlla nañ ci daje ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.